أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di am mbégte kontante ci ñu tasewaat fii ci daara ji, suñu daara en ligne bi, di leen kontaane bu baax a baax a baax, macha Allah. Tey nag cours bi, comme niñ ci waxoon, nafar la. Nafar baatu wolof la, mooy révision ci français. Phase 2 bi, à partir de cours 6, moom la ñuy dem ñu daal di koy réviser, xoolaat ko, nafar ko, incha Allah. Parce que li ma leen ci wax, nee naa leen moo ci bi ci ëpp importance, bi nga xam ne ni bu ngeen ko maîtriser yéen ñépp, maanaam boo maîtriser araf yi, xam araf yépp, phase 2 bi boo ko maîtriser da nga mën a lire sa bopp alxuraan, mooy niveau 2 bi. Donc saison bii di ñëw niveau 2 lay tudd. Moo tax saison bii di ñëw, saison 2 bi moom, non, assisté leen ko, xam naa ne macha Allah beneen affaire la. Tey di ngeen ci mos dara, parce que phase 2 bi yëpp, bu ngeen gisee ni ñu ko structuré, ni ñu ko defaree yëpp ci comme yéen ñi, saison 2 bi moom yéen a koy njëkk a découvrir. Donc mu ngi noonu, phase 2 bi mu nekk loo xam ne lu intéressant la. Moo tax tey ma ne woon il faut dinañ ko réviser, jaaraat ci, xoolaat ko, def exercice yi, ngeen tontu ci, incha Allah. Bu ko defee, bu ñu paree nag, ñu daal di defal leen test yi, ku ko jàll rek, incha Allah, ñu defal la sa certificat. Waaw, ñaanal la, nga ñaanal ñu, incha Allah. Donc phase 2 bi, cours bi ci jiitu woon moom moo nekkoon cours 6, waaw, ci niveau 2 bi. Donc bu ko defee dañuy dem xool cours 6 bi lan lañ ci doon jàng. Ginnaaw bi ñu jàngee xaraf yi ba noppi, bi ñu jàngee araf yi ba noppi, cours bi ci toppoon, li ñu ci doon jàng mooy nu ñuy taqalee xaraf yi. Mais amoon na fii benn exercice d'abord. Exercice bi la ñuy dem xool. Léegi am nañu fii ay baat. Xadijatu la ñuy wër, maanaam ban mooy xadijatu, yan numéro yi, ban moo ci xadijatu. Exercice bi la ñuy def ba noppi door a dem. Ban numéro ci ñeent yi moom mooy xadijatu? Yi moom fi ne nii moom kenn waru koo fausé moom. Xadijatu, xadijatu, ban mooy xadijatu ci numéro yi? Ban mooy xadijatu? Xadijatu, xadijatu. Gis naa ñu tontu xadijatu, ja, xadijatu. Ban la? Gis naa ñu def un, ñi def deux, ñi def trois, quatre bi moom gisuma ko, mais gis naa un, deux, trois. Xadijatu. Léegi deuxième bi moom du ko, parce que deuxième bi xadijatu la, za li zala xadijatu. Man waxuma xadijatu, mais xadija laa wax, jatu, xadijatu. Léegi entre un bi ak trois ban la? Xadijatu. Il faut ngeen déglu sama prononciation. Xa laa wax, xadijatu, xadijatu. Entre un ak trois ban la ci? Entre un ak trois, ñi nee nañ un la, ñi nee nañ trois la. Gis naa ne un bi nag moo ëpp. Xadijatu, xadijatu du trois bi. Donc un bi moom moo baax, un bi moom moo vert, un bi moom moo baax. Pourquoi du trois bi? Parce que trois bi xala xa amul tomb. Trop kenn du wax lii nii, kenn du wax xa, mais parce que amul tomb, xala xadijatu li boo koy lire xa di, mais bii li mu am tomb moo tax xa ngay wax un bi. Donc un bi moom moo baax. Donc félicitations à vous, yéen ñi nga xam ne ni trouvé ngeen ko rek. Bu ko defee ñu daal di jàll vite fait fii. Aïcha, Aïcha la ñuy wër fii. Numéro yi ban moo ci Aïcha? Aïcha, Aïcha, Aïcha. Ban numéro moom mooy Aïcha? Aïcha, ñu ne na numéro 3 bi la, numéro 3 bi Aïcha. Ñi ne nee na 4 bi la, numéro 3, 2, Aïcha. Am na ñu def 2, 3, 4, Aïcha, Aïcha, Aïcha. 3, soxna kay na nee na 3 bi la, macha Allah. Sëñ Samba Gueye nee na 3 la. Soxna Umu Xayri Sarr, Aïcha. Bien sûr, 3 bi moom mooy Aïcha, moom moo baax. Aïcha, a Aïcha, Aïcha. 4, 2 bi lii xala, man ay la waxuma xaycha, mais lii xa yi la, xayisha. Deuxième, man waxuma xayisha, mais Aïcha laa wax, Aïcha. 4 bi a i la, Aïcha, amul yaa fii, donc fii il faut yaa bi ñëw, Aïcha. Donc 3 bi moo baax. Bu ñu continuer fii, Umar mooy sama tur, Umar. Ban numéro moom mooy Umar? Umar la laa wax, Umar. Déglu leen bu baax li ma wax. Man sama tur dëgg du Umar, mais Umar laa tudd, Umar. Umar mooy ci lislaam Umar, tur bi ci arab Umar la ñuy wax, wala fii ñoo ko yàq naan Umar. Léegi sama tur ban la ci ban numéro moom mooy Umar? Ban numéro moom mooy Umar? Umar. Gis naa ñu def numéro 2 bi, gis naa ñu def numéro 2 bi, ñu def numéro 3 bi, numéro 2, 3. Sama xol sedd na de, macha Allah. Yéen xam ngeen ni ñu bindee sama tur ndeke. Bien sûr, 2 bi moom moo baax, 2 bi moom moo baax, mooy vert. Yéen xam ngeen ni ñu bindee sama tur. Kon Umar, gis nga u lii aynun la. Première bi hula, humar, kenn doo humar. Troisième bi xula, xumar, duma xumar. Quatrième bi Umar la, li ko wolof di waxee Umar, mais man waxuma leen Umar, mais u laa wax. Donc quatrième bi Umar la, mais Umar laa wax, Umar. Donc ñu daal di dem fii. Léegi fii Ahmad la ñuy wër. Ahmad, ban numéro moom mooy Ahmad? Ahmad, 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 Ahmad. Ban numéro moom mooy Ahmad? Ahmad, Ahmad. Déglu leen bu baax li ma wax nag. Ahmad, Ahmad. Yéen a ngi dégg ni ma koy waxee yéen, est-ce que déglu ngeen son boobu ci biir? Ahmad, Ahmad. Ban numéro moom mooy Ahmad? Ahmad. Gis naa ñu def 1, ñu def 4, ñi ne nan 4 la, ñi ne 1 la, 4, ñi ne 1. Ahmad, Ahmad, ñu ne 4 ak 1. Ahmad, ban la? 4 la wala 1? 3, nañu def 3. Ahmad, macha Allah. Ñi wax 4 bi ñoom ñoo ko trouvé. Ahmad 4 la. Première bi ax la, Ahmad, Ahmad, ax. Waaw, il faut ngeen xàmmee ñaari xaraf yi nii. Xaa mooy am tomb bi, bu amee tomb xa la ñuy wax. Gis nga, da ngay dégg son bi ni mu gën a ñagas, moo gën a dëgër. Ax li ax la, première bi, un bi Ahmad la. Man nag ax laa wax, Ahmad, Ahmad. Ku ngeen dégg ñu koy wax Ahmed, turam Ahmad la. Ku ngeen dégg Ahmed, Sénégal yi ñu naan Ahmed la ñuy wax, Ahmed, mais Ahmad la, Ahmad ñu naan am Ahmed, waaw, Ahmad. Donc kat moom moo baax. Félicitation ñi nga xam ne ñoom ñoo ko trouvé. Léegi nag ginnaaw loolu, phase 2 bi, li moo nekkoon cours bu njëkk bi, mooy bu ñu gisee araf yi, jàng naan araf yëpp, 28 lettres yëpp ci làkkum arab, dañ leen di jéem a taqale, xool naka la ñuy def ba taqale leen bu ñu leen bëggee bind. Ñu am fii ra, première lettre bi moom mooy ra, araf bu njëkk bi mooy ra, deuxième bi mooy sa, troisième bi moom mooy la. Ra, sa, la, ra, sa, la. Boo ko boolee ra du ra, mais ra la, ra, ra, ra. Gis nga dafa am tomb. Ra, sa, la. Léegi bu ñu ko bëggee taqale, par exemple bu ñu bëggee taqale bind bi, xam nga li instant bi dafa séparé wu, dañ ko détaché. Bu ñu ko bëggee taqale, nan la ñuy def? Day ñu koy bindee day changé. Ra, gis nga léegi ra bi, gis nga nim, xam nga dafa wàcc woon fii nii daanu. Léegi nii lay def, léegi day tàlli, dañ koy tàllil parce que dañ cee bëgg a taqale. Siin bi moo ci war a jokk. Ra, siin bi daal di ñëw. Siin bi tamit nii lay def. Pourquoi? Parce que dafa am beneen lettre bu war a taq ci ginnaawam. La bi daal di ñëw. La bi moom tamit day, parce que daa war a taqaloo. Gis nga ra def nii pour taqaloo ak siin bi, siin bi daal di def nii pour taqaloo ak lam bi. Lam bi gis nga ko.
Donc boo koy boole nii lay dem, nii lay mel. Gis nga, ra sa la, gis nga li xasala la, ra sa la, ra sa la, ra sa la. Gis nga xasala, gis nga bu ñuy taqale nii la ñuy taqale. Donc lii moom jàng nañ ko, yii moom gis ngeen ci ay exemple yu bëri, bi méttiwut. Buñ ci gisee beneen qutila, waaw, qutila, gis nga qutila, qutila. Buñ ko bëggee taqale, la même chose la ñuy def. Qu bi day léegi dootul lunku nii, mais day tàlli. Qu ti moom tamit bu ko defee lii mooy taqaloog fii, ti bi moom tamit day tàlli, la bi ñëw moom tamit daal di def nii, ñu daal di koy boole yépp qu ti la. Gis nga ñu ne qu ti la, nii lañ koy defee. Donc baatu arab bu ñuy bëgg a taqale rek nii lañ koy defee. Gis nga, waaw, xubisa, gis nga xubisa, la même chose, ñu wax xu bi sa. Gis nga xubisa mu daal di taqaloo ni, ñu daal di koy boole xubisa, ñu ko boole xubisa. Donc li xubisa, xubisa, xubisa. Waaw, am nañ fi sa li ma. Buñ ko bëggee taqale dañuy def sa, siin bi dañ koy tàllal, li ñu tàllal ko, ma ni lay mel, ñu daal di koy boole muy salima. Buñ ci jógee ñëw ci so ba ra, so ba ra, ñu boole ko muy sobara. Buñ ci jógee ñëw ci beneen ja ma xa, jamaxa, ja ma xa, jamaxa, ñu boole ko muy jamaxa. Gis nga, waaw, lii jàngoon nañ ko. Ra si ya, ra si ya, ñu boole ko am rasiya. Waaw, rasiya. Da ngay gis ne toujours rek lu yomb la, jafewut a def. Xa la qo, xa la qo, ñu boole ko muy xalaqo. Gis nga lii rek la, jafewut. Am nañ fi na ba sha, na ba sha, boo ko waree nga wax nabasha. Am nañ fi ka ta ba, ka. Gis nga léegi kaaf bi, gis nga, xam nga léegi gis ngeen kaaf bi moom dafa am benn déformation bu extraordinaire. Mooy gis nga, xam nga kaaf bi dafa meloon lu mel ni ab laam, ñu daal di def lu kaaf bu ndaw ci biir. Léegi bu ñu koy taqale, lu ndaw lii ci biir rek daanaka day mel ni lii nii day summe ko, day deñ, lii moo fi bàyyee ko. Donc lii foo ko gis xamal ne kala, lii kala, lii ka. Ka bii dafa pare, maanaam parewul bii nii ci kaw, parewul pour dara, bu parewul pour dara jokk ci moom, bu parewul pour dara taqaloo moom, nii leen koy bindee. Waaye bu fekkee ne dafa am beneen araf bu war a ñëw war a taqaloo ak moom, nii leen koy bindee. Ka ta ba, nga boole ko muy kataba, kataba. Gis nga kataba. Zu li ma, zu li ma, nga boole ko muy zulima. Ok, léegi foofu bi naam moo mujj, gis nga bi moo ci mujj mooy na a am, na a am, nga boole nga wax fii na a am. Gis nga fii nii a bi, gis nga ni mu transformé woo, a la a. Bu nekkee au milieu, bu nekkee ci digg bi nii lay mel. Gis nga bu nekkee ci digg bi nii lay mel. Bu fekkee dafa nekk ci digg bi war a taqaloo ak araf bi ko jiitu, war a taqaloo aussi ak araf bi ñëw ci ginnaawam, nii leen koy bindee. Donc lii a la, a bu fekkee ne moom du taqaloo ak kenn, nii lay mel. Waaye bu fekkee ne tey ci misaal daa nekk ci digg bi, war a taqaloo ak ki ko jiitu, war a taqaloo ak kii ñëw après, nii lay mel. Bu fekkoon ne tey day taqaloo ak ki ko jiitu, waaye ki war a ñëw du taqaloo ak moom it, nii leen koy bindee, nii leen koy bindee, mais après dañ koy wàcce fii, dañ koy wàcce fii, maanaam lii du tàlli, day wàcc fii rek. Donc mu ngi noonu, na a am, nga wax naam, naam. Lii nag il faut ngay lire lu bëree bëree bëri pour mën koo jàpp. Donc bu ko defee loolu moo nekkoon cours 6 bi. Ku ñu dem ci cours 7 bi direct.
Cours 7 bi lan lañ ci doon? Bon, fii nii dañ fiy def exercice door a dem. Exercice bi fii dañoo am ñeenti baat. Ñeenti baat yi xashiya la. Ban moo ci bind bu normal bi? Xashiya, ban moo ciy bind bu normal bi? Xashiya, ban moo ciy bind bu normal bi? Xashiya, ban moo ciy bind bu normal bi? Un la wala deux wala trois wala quatre? Ban bind moo ci baax? Xashiya, xashiya, ban bind moo ci normal? Xashiya, bind un la wala deux wala trois wala quatre? Gis naa ñu def un, am na ñu def trois, ñi ne ñu un la, ñi ne trois, un, quatre. Gis naa un, un bi moo ëpp ay candidat. Am na ñu def trois. Waaw, ban moo ci bind bu normal bi? Xashiya, bind bi nga xam ne ni tey boo demoon ci téere noonu ngay fekk ñu koy bindee. Waaw, ban moo ci normal bi? Ñi def nañ un, ñi def quatre. Un bi moom moo baax. Xashiya, un bi moom moo baax. Gis nga, gis nañ ci benn message léegi xashiya. Waaw, deux bi yaa bi wërta mel nii, dafa war a wàcc. Maanaam gis nga un bi daal moo baax. Boo xoolee mbindunu un bi moom moo baax. Xashiya, troisième bi pourquoi baaxul? Parce que taqalowul. Xa bi daa waroon a taqaloo ak chi bi, mais taqalowul. Chi bi daa waroon a taqaloo ak ya bi, mais taqalowul. Quatrième bi, chiya bi baax na, mais xa bi moo waroon taqaloo ak chi bi, taqalowul. Donc bu ko defee un bi moom moo baax. Léegi ñu xoolaat fii beneen. Fii fatina, waaw, ñeenti araf yi fatina, ban moo ciy bind bu normal bi? Fatina, fatina, ban moo ciy bind bu normal bi? Ban moo baax? Fatina, fatina, un la wala deux wala trois wala quatre? Fatina, un wala deux wala trois wala quatre? Incha Allah soxna Asi Rasul, incha Allah sëñ Badara Ndong, incha Allah madame Guèye, incha Allah soxna Soda, macha Allah soxna Umista, soxna Dior Fall, macha Allah soxna Nabou Ndiaye, macha Allah, waaw, Soppo Nabi, macha Allah, Senghor, macha Allah. Un wala deux wala trois wala quatre? Ñi ne nañu quatre bi, ñi ne deux bi la, ñi ne trois bi la. Fatina, ban moo normal? Mouhamad moom daa insisté bu baax a baax a baax ci trois bi. Un wala deux wala trois wala quatre? Trois bi moom moo normal. Trois bi moom moo vert. Un bi normalul parce que maanaam amul lu war a dara war a taqaloo ak moom ci fin bi. Comme dara war a taqaloo ak moom, nuun bi war a changer, dañ ko war a bind comme ni ñu koy bindee. Nii lañ koy bindee, parce que bu tàlleloo fii rek day mel ne daa am beneen araf bu war a taqaloo ak moom, te fi beneen araf war a taqaloo ak moom. Lii fatina lañ koy liiree, mais bind bi moo normal. Deux bi fatina, nun bi warta def, warta melee nii, bind bi dafa defar moo warta mel nii. Fatina, trois bi moom moo baax. Quatre bi, parce que pourquoi baaxut? Parce que fa bi daa waroon a taqaloo ak ti bi, ti bi taqaloo ak na bi. Donc ñu daal di dem. Fii am nañu yeneen quatre araf. Daxika la ñuy wër. Bii moom yomb na. Daxika, ban moo ci baax? Ban moo bind moo baax? Un wala deux wala trois wala quatre? Daxika, daxika, un wala deux wala trois wala quatre, ban moo ci baax? Nañu def quatre bi, nañu def quatre, ñu def deux. Lii laa bëgg waay. Léeg-léeg il faut ngeen am ñenn ñi di opposé. Waaw, am na ñu def quatre, macha Allah. Am na ñu def trois. Waaw, waaw, kumba waaw, góor, macha Allah. Ñi nee nañu quatre la, mais gis naa ne quatre bi nag moo ëpp ay votants. Quatre bi moom gagné na bureau de vote bi largement. Donc bien sûr quatre bi moom moo baax, mooy daxika. Un bi baaxul parce que da xi bi tuuti rek moo tee mu baax, mooy xaa bi ak ti warutoon am espace, daa waroon taqaloo. Deux bi moom ni boo gisee deux bi baaxul. Deux bi ak trois bi sax daanaka ñoo niroo noonu leen bindee, dégg nga? Waaw, am na tuuti wuute, waaye da xi bi, xi bi, da xi, benn erreur rek la am ci deux bi, mooy xaa bi bu tàllalu woon rek baax. Trois bi nag daa bi, xaa bi fi mu wàcc dafa wàcc ba mu ëpp, warut a mel ni kaaf bi moom tamit, maanaam dafa, en tout cas quatrième bi moom moo baax. Donc mu ngi noonu.
Léegi ñu ñëw fii, am nañu ñeenti baat yi. Nasiya, ban moo baax? Ban mbind moo baax? Na si ya, nasiya. Un wala deux wala trois wala quatre? Nasiya, ban mbind moo baax? Nasiya, nasiya, na si ya, nasiya. Ban bind moo baax? Un wala deux wala trois wala quatre? Waaw, un wala deux wala trois wala quatre. D'habitude bi ci gën a rafet mooy baax, maanaam mbind mi ci gën a rafet, gën cee clean mooy baax, parce que arab it daa bëgg lu rafet, daa bëgg buy bind mbind mu rafet. Nasiya, un wala deux wala trois wala quatre? Am na ko insisté ci deux bi de, macha Allah, insisté ngeen ci deux bi lool. Soxna Maya, macha Allah, macha Allah. Samzo, macha Allah. Waaw, bien sûr, gis naa ne deux bi ngeen insisté, te deux bi moom moo baax. Nasiya, bind deux bi moom moo baax. Waaw, deux bi moom moo baax. Un bi, nasiya, yaa bi warta mel ni. Gis nañ ci léegi benn exemple léegi ñu waxoon ne baaxul. Donc deux bi moom baax, nasiya. Troisième bi baaxul. Troisième moom gisuma kenn ku ko wax. Gis nga ni ko bindee nii moom, xam nga ne arab mbind mu du bind bind mu ñaaw mi. Quatrième bi, pourquoi baaxul? Parce que espace bi rek moo tax baaxul, espace bi ci diggante nun gi ak siin bi. Donc trois, deux bi moom moo baax, deux bi donc moom moo baax, moo vert. Xajila, xajila, ban numéro moom moo baax? Un wala deux wala trois wala quatre? Xajila yii xam nga ne jafewut. Ah, xajila, un wala deux wala trois wala quatre, ban moo ci baax? Ñu ne nañu un bi la, macha Allah. Ñi ne nañu un bi la. Gisaguma opposition bi de, opposition bi. Xajila, xajila, ñëpp nee nañ un la. Kon xanaa ñu xool ba xam ndax un la wala déet. Est-ce que un la tey? Est-ce que du ngeen daanu? Waaye noonu xool ba xam ban mooy vert. Oh, un bi moo vert. Donc un bi moom moo baax, bien sûr, un bi moom moo baax, mooy xajila, xajila, xajila. Donc un bi moom moo baax. Waaw, deux bi baaxul, trois bi baaxul, quatre bi baaxul. Waaw, parce que arab du taqalee nii. Trois bi, xoolal, arab buy bind mbind di ko taqale du ko defee nii. Xajila, donc un bi moom moo baax. Léegi nag question bii moom, un ak deux, ban moo ci awrada? Ban moo ci normal? Awrada, awrada. Waaw, bii moom peut-être ñi door a ñëw mën nañ koo faussé, mën nañ ko bañ a tontu normal, mais ñi fi yàgg moom kenn sañu ko moom. Loolu moom mooy ma ko kenn. Awrada, un bi ak deux bi, ban moo ci baax? Ñi nga xam ne jàng nañ kur yi ba mu jeex, bii kum ku ko ci faussé moom, man ak yow daañu am jafe-jafe moom. Waaw, un bi ak deux bi, ban moo ci awrada? Awrada, awrada. Waaw, bien sûr, waaw, kontaan naa yéen ñëpp ni ngeen un bi la, et bien sûr un bi moom moo baax, awrada. Léegi nag gis nga fii deux bi baaxul. Awrada, gis nga benn araf taqalawul ak moroomam, benn laalu ci ak moroomam. Lii daa nekk benn comme tamhid la, benn laytaay la boo xam ne nii pour cours bii di bëgg a ñëw la ñuy war a jàngal. Mooy am na araf yoo xam ne nii bu ñu xasee ñëw, beneen araf bu ñëw topp ci ñoom doo taqaloo ak ñoom, doo leen laal. Ñoom kafewuñ ko, fooywuñ ko, reewuñ ko. Moom la ñu war a jàng fii nii. Waaw, moom la ñu war a jàng fii. Fii baat bi na kadaba la, kadaba. Am nañu fi kadaba, kadaba. Deuxième bi ñu am qutila, qutila. Troisième bi ñu am, sama jàmm mooy baal leen ma de. Troisième bi ñu am surima, muy surima. Salima, salima. Zabarjadu, zabarjadu. Dubiga, dubiga. Qalqil, qalqil. Yi dañ ciy gaawantu parce que jàng nañ ko ba noppi, dañuy réviser rek. Qalqil. Basu, basu. Doxika, doxika. Kuwira, kuwira. Gis nga lii nag, baat yi ngeen fi gis Ci biir baat yi am na fi juróom benn araf yoo xam ne ni ñoom kafuñu, foowuñu, réewuñu. Ñoom bu ñu xasee ñëw, képp ku ñëw après ñoom, maanaam bi ñu ñëwee ba noppi, beneen araf bu ñëw doo leen laal, doo taqaloo ak ñoom. Même ci seen biir duñ laalante ñoom. Loolu ñoom négocier wuñ ko. Waaw, ñu dut laalante ci seen biir nag, même ñoom siis yooyu ñi seen biir même duñu taqaloo. Donc beneen arafu jàmbur moom du leen laal, du taqaloo ak ñoom. Araf yooyu nag moom la ñuy dem xool fii. Bi ci jiitu mooy hamza, mooy bii hamza mbaa alif. Hamza di hamza la. Araf bi su ñëwee, bépp araf bu ñëw après moom, bépp araf bu ñëw après bi mu ñëwee ba noppi, bépp araf bu ñëw du ko laal. Hamza bi, exemple bi ma ngi nii ci basu. Xoolal, mu ngi nii, rouge na. Basu, basu. Gis nga ba bi mu ñëwee, hamza bi, siin bi mu ñëwee daa ñëw moom correctement ni mu war a mel na mel, parce que xam na ne hamza bi kafewul yooyu moom doo ko taqaloo, doo taqaloo moom mukk bu xasee ñëw. Ñoom nag xaw ma égoïste lañ ko mën a tuddee, xaw ma. Ñoom araf bi leen jiitu boo ko nangoo, ñoom araf bi leen jiitu, yow bu fekkee nangu nga ko, mën nañoo taqaloo ak yow. Araf bi leen jiitu moom boo bu ko nangoo, mën nañoo taqaloo ak yow. Waaye araf bii ñëw après ñoom moom, bu ñëwee ba noppi, beneen araf bii ñëw moom amul, du doo leen laal mukk ci àdduna. Bi leen jiitu nag, yow boo amee sag lewet ne man amul problème, waaw, mën nga ñëw taqaloo, ñoom dañu taqaloo ak yow, waaye kenn du ñëw taqaloo ak ñoom moom. Ñoom moom ñu ngi noonu. Waaw, ñu ngi noonu. Waaw, ñoom comme ni ma ko joxe woon exemple ba ca ba ñuy door a commencé, ñoom noonu la demee. Waaw, ñoom moom duñ ñoom ci seen biir duñ wujjee ci seen biir. Waaw, ñu dul wujjee ci seen biir nanguwuñ ko nag, ay jàmbur duñ ñëw fële di wujjee ak ñoom. Donc hamza mooy premier bi. Deuxième bi moom mooy daal. Daal, daal bu xasee ñëw, araf bu ñëw ci ginnaaw, ginnaaw bi mu ñëwee ba noppi, beneen araf bu ñëw doo ko laal, doo taqaloo ak moom, kafu ci, foowu ci, réewu ci. Exemple bi moo nekk fi mooy du biira, du biira, du biira, du biira, du biira. Gis nga daal bi mu ñëwee laalantewul ak baa bi. Waaw, loolu kafewu ko, foowu ko, réewu ko, du biira. Troisième bi moom mooy zaal. Xam nga ñoom ñaar même famille la, daal ak zaal, xam nga ne ñoom ñaar ñoo niroo. Donc li daal di bañ, loolu zaal di bañ. Lenn rek lan wuutee mooy tomb bi. Bii dala, bii za, za. Waaw, li daal mii di bañ, loolu la zaal mii di bañ. Zaal daal nee na moom bu xasee ñëw, beneen araf bu ñëw après moom doo taqaloo ak moom, doo ko laal. Loolu zaal mi wax, loolu la daal mi wax, loolu la hamza mi wax. Donc exemple zaal moo nekk fii ci kadaba, première baat bi ka za ba. Gis nga ko, pourtant moom nangu na, maanaam kaaf moom am nag lewet goo xam ne ni moom amu ci benn problème moom. Waaw, amu ci benn problème. Kaaf nee na ko man nañoo taqaloo man ak yow, amu ci benn problème. Waaye zaal moom li ko kaaf nangul la nangulul baa mi, nangul ko beneen araf nag, mooy maanaam ku ñëw ci sama ginnaaw doo taqaloo ak man, kadaba. Beneen bi moom mooy raa, mooy quatrième bi, raa, xarafu raa. Raa, raa bu xasee ñëw, beneen araf bu ñëw ci après moom du taqaloo ak moom, kafewu ko, fooyewu ko, réewu ko. Raa mi exemple bi moo nekk ci su rima, su rima, surima, surima. Gis nga, pourtant saat bi moom amul problème boobu, taqaloo na ak moom. Waaye raa moom li ko saat bi di defal teraanga yépp da koy téye moom, yamale ko ci moom, du ko jàllale mukk ci mim bi ne ko waaw, comme saat defal na ma teraanga, bàyyi, xalaatu ko. Waaw, moom boo taqal moom mën naa taqaloo ki ko jiitu, mais kii ñëw après moom du taqaloo moom mukk. Donc comme sorima. Raa ak zaay nag, xam ngeen ne fu raa mi pikiroo, zaay naa ne fay doom. Zaay doomu ndeyu raa la moom tamit. Gis nga lu leen wuute mooy tomb rek la moo leen wuutele, tomb dong moo leen wuutale. Donc li raa di bañ, loolu la zaay di bañ, da koy bañ la. Exemple bi moo nekk fii ci zabarjad, zabarjad. Zaay bi, baa bi jege na ko lool de, waaye nee na ko dooma laal. Waaw, doo ko laal. Donc moo tax laalantewul. Bu mujj bi moom mooy waaw. Bu mujj bi moom mooy waaw. Waaw, waaw moom tamit liñ mbokkam yi di bañ, loolu lay bañ. Moom araf bu ko jiitu boo ko nangoo mën naa taqaloo ak yow, waaye araf bu ñëw ci ginnaawam doo ko laal. Exemple bi moo nekk fii ci ku wira, Ku wira, kuwira. Gis nga waaw bi taqaloo na pourtant ak kaaf bi, waaye nanguwul raa bi laal ko. Donc ma ngi noonu, ku wira. Donc bu ko defee juróom benn araf yi ñoom ci seen biir, nee naa la bu ñu tegaloo woon du ñu laalante. Donc ñu daal dem xool exercice yi. Léegi fii Maryama, Maryama, anfaqa, ardhala, wasiqa, Daawuda, fazia. Bi mooy Maryama, anfaqa, ardhala, wasiqa, Daawuda, fazia. Moom lañ bëgg ngeen taqale ko. Léegi nag da ngeen di ñëw rek daal di répondre fii nii. Léegi Maryama, ñaari 1 bi ak 2 bi, ban moo ci normal? 1 ak 2, ban moo ci Mariama bu normal? 1 ak 2, Mariama, 1 ak 2, ban moo ci baax? Mariama, Mariama, 1 ak 2, ban moo ci normal? Ban moo ci mbind bu baax mi? 1 ak 2, Mariama. 1 ak 2, gis naa ngeen bind ne 1 bi la, et bien sûr 1 bi moom moo baax. Man veral def naa ko vert bu yàgg ndeke. Donc 1 bi moom moo vert, moom moo baax bu yàgg. Donc mu ngi noonu, 1 bi moom moo baax, moo vert, mooy Mariama. Gis nga léegi bu ñu koy bind Mariama, gis nga miim bi léegi day ñëw daal di def nii, daal di tàllale ko. Raa bi daal di ñëw, raa bi nangu naa laalante ak miim, taqaloo ak moom, parce que miim moom amul problème boobu. Waaye raa bi bu ñëwee day bloqué, keneen du taqaloo ak moom. Moo tax yaa bi bu ñëwee fii moom day ñëw daal di moom du ko laal, mais moom amul problème boobu, day ñëw daal di taq, daal di tàllalu, préparé araf beneen bii ñëw di taqaloo ci moom. Araf boobu mën a doon, nee na boo ñëwee mën ngaa taqaloo ak moom, amul problème. Miim daal di ñëw daal di taqaloo ak moom, Mariama. Léegi fii am nañu anfaqa, ban moo ci normal? Anfaqa, ban bind moo ci normal? An fa qa, anfaqa, anfaqa, ban bind moo normal? Anfaqa, anfaqa. Un bi wala deux bi, ban moo ci baax? Anfaqa, un bi wala deux bi, ban moo ci normal? Gis naa ngeen def deux, et bien sûr deux bi moom moo baax. Donc moom mooy vert, deux bi mooy vert. Gis nga anfaqa boo koy bind, hamza bi mu ngi nii. Hamza bi moom ni mu ñëwee nii, nga xam ne moom préparé wul kenn taqaloo ak moom. Nuun bi bu ñëwee moom day tàllalu, préparé ku taqaloo ak moom, amul problème boobu. Nuun bi an faa bi daal di moom tamit ñëw, bu ñëwee day préparé wu, araf bu ñëw ci ginnaawam mën ngaa taqaloo ak moom. Am fa xaaf bi daal di ñëw, daal di taqaloo ak moom, daal di koy tëj. Waaw, gis nga xaaf bii tey bu fekkoon ne am na beneen araf bi ci topp, xaaf bii day tàllalu pour préparer kooku bu ñëwee taqaloo ak moom. Waaye comme moom mooy tëj nag, day bind, dañ koy bindee comme ni mu ko war a comme ni meloon anfaqa. Donc ñu ñëwaat fii ci beneen, am nañu fii ardhala. Ardhala, ban moo normal? Un wala deux? Ardhala, un wala deux, ban moo normal? Ardhala, ardhala, un wala deux bi, ban moo ci normal? Ardhala, ardhala, ardhala. Un bi wala deux bi, gis naa ñu def un, am na ñu def deux, am na ñu def un, am na ñu def deux. Ardhala. Un bi ak deux bi, ban moo normal? Deux bi moom moo baax, bien sûr, yéen ñëpp tontu ngeen ko. Deux bi moom moo vert. Pourquoi deux bi moom moo baax? Parce que hamza bi ab yi daa bokk ci juróom benn araf yi nga xam ne nii ku topp ci ñoom doo leen laal, doo taqaloo ak ñoom. Donc abi du taqaloo ak raa bi. Raa bi moom tamit bokk ci juróom benn araf yooyu ko xam ne ni ku ñëw ci seen ginnaaw doo leen laal. Kon du taqaloo ak zaal bi. Zaal bi moom tamit bokk ci juróom benn araf yooyu nga xam ne ni ku ñëw ci seen ginnaaw doo taqaloo ak ñoom, moo tax taqaloo wut ak laam bi.
Laam bi tey amul problème. Laam bi bu fekkoon ne am na beneen araf buy ñëw ci ginnaaw, mën nañoo taqaloo. Waaye li tax taqaloowul ak zaal bi, parce que zaal moo ko nanguwut. Problème bi du ci laam. Zaal mi lu tax taqaloowut ak raa? Parce que raa ko nanguwut. Raa lu tax taqaloowut ak ali a? Parce que a ko a moo ko nanguwul, hamza bi. Donc fii nii baaxul, première bi baaxul, arzala, parce que zaal nanguwul loolu. Waaw, donc boo koy bind da ngay wax a ar za la, arzala. Gis nga, dégg nga, moom ni ñu koy bindee noonu lañ koy bindee, arzala, du am changement. Wasiqa, ban moo ci baax? Wasiqa, un wala deux, ban moo baax? Wasiqa, wasiqa, wasiqa. Ñi débutants yi, incha Allah bientôt daañu recommencer pour yi ak yéen, incha Allah. Bientôt bu ñu paree ci cours tey bi, incha Allahu du yàgg dara, daañu préparer ñu wax leen kañ la ñuy commencer saison 2 bi pour ñi nga xam ne dañoo bëgg a commencer à zéro. Incha Allah ñu commencer ñoom à zéro, du yàgg dara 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 dara, incha Allah. Waaw, comme neex na, mën ngaa dem nga commencé waale di liiraale, xàmme waale araf yi en attendant. Cours yëpp mu ngi ci YouTube bi. Bu ngeen demee Alkalam Academy, bu ngeen ko bindee ci YouTube bi, da ngeen gis cours yëpp. Waaw, da ngeen gis cours yi jot a jàll. Un, maanaam ñi nga xam ne dañuy door a commencé, fexe leen balaa ñuy commencé yéen dem six cours, cinq cours yu njëkk yi, un ba cinq cours yooyu, fexe leen koo jàng, maanaam di ko xoolaale, di ko liir, di ko bindaale, nga xam ne ni bu ñu commencé day yomb ci yéen lool. Incha Allah du yàgg dara, daañu commencé saison 2 bi pour ñi nga xam ne nii dañuy commencé à zéro, incha Allah. Donc wasiqa, gis naa ngeen tontu un bi, bien sûr un bi moom moo baax, donc moom moo vert. Boo koy bind ngay wax wa wa saa bi daal di ñëw, day tàllalu parce que mu problème mën naa taqaloo ak ki ko jiitu. Waaw bi moom du laalante ak moom. Xaaf daal di ñëw, muy wasiqa. Bu ko defee fii ñu amaat fi beneen, mooy Daawuda. Daawuda, oh là là, Daawuda bi tontu naa ko. Ban moo baax, un wala deux? Ah, gis naa ñu def un bi, macha Allah. Naa ñu ne un bee baax. Daawuda bi un bi, gis naa ñu def un bi. Ah bon, jërul yàgg parce que man tontu naa ko. Pourtant gis naa ñu def un bi, ah macha Allah. Am na ñu def deux bi. Ah, ñi nee nañu un bi la, ñi nee deux bi la. Daawuda vraiment deux bi moom moo baax, sa tontu naa ko. Daawuda deux bi moom moo baax. Donc da wu da, Daawuda, nii dañ koy bindee. Pourquoi? Parce que daal mii ku topp ci ñëw, ku topp ci moom doo taqaloog moom, doo ko laal. Moo tax waaw bi laalu ko. Waaw moom tamit ci six araf yooyu la bokk, ku topp ci moom doo ko laal, moo tax daal bi laalu ko. Donc Daawuda nii dañ koy bindee, day séparé wu ci arab. Ko defee ma ngi noonu. Fazia, fazia encore tontooti naa ko, Yàlla. Fazia, un bi wala deux bi, ban moo ci baax? Un bi wala deux bi, ban moo ci baax? Fazia, un wala deux, un wala deux, un wala deux, un wala deux. Fazia, un wala deux, ban moo ci baax? Un bi moom moo baax, bien sûr, tontu naa ko. Donc fa zia, un bi moom moo baax. Fa ni leen koy bindee, zi a, fazia. Donc mu ngi noonu. Léegi nag cours bi, cours 8, ñu ngi ci doon jàng al. Al lañ ci doon jàng, al. Al lañ ciy jàng, al. Lii al la, al. Léegi boo gisee al bi nag fii nii nii nii, alif bi kenn liiru ko, parce que waxoon naa leen ne lun maasut lu nekk seen yoon newu ci, bu leen ko jéem a liir. Alif bi maasun ko, donc al bi rek la ñuy liir, laam bi rek, laam benn maas maas bu wóor moom la ñuy liir, ñu wax al. Léegi alif bii dafa ñëw rek di ko wéttali, dafay assister, da koy wéttali. Pourquoi mu koy wéttali? Parce que arab mënta commencer ci araf boo xam ne dañu ko maas maas bu wër. Toujours bu fekkee ne dafa am araf boo xam ne nii dañ ko maas maas bu wër, arab mënta commencer ci moom. Toujours day wut alif, day woo alif ne ko kaay dimbale ko, kaay assist, kaay wéttali ko. Donc kii moom dong ñemewu fi ci arab, mënta tàmbalee noonu, mënta tàmbalee araf boo xam ne dañu ko maas maas bu wër, du ko mën a liir. Moo tax toujours day woo alif mii ne ko kaay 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 assisté ko, kaay dimbale ko. Bu ko defee lii al la ñuy wax. Al bi nag du alif bii rek, abi ngi digg alif, laam bi rek la, laam bi ñu maas maas bu wër la. Donc alif bi bu ñu demee tuuti da nga gis ne moom daanaka représenté wu fi dara, daanaka liiruñ ko.
Gis nga, moom laa def nii mu noir. Donc alif bi nii da nga koy gis, daanaka dafay nekk nii rek, waaye liiruñ ko. Donc lam bi rek la ñuy liir. Alif bi dafa ñëw di assister, di wéttali. Pourquoi muy wéttali? Parce que arab mënta tàmbalee ci araf bun maas, maas bu wër. Waaw. Nga fii ñu wax al waladu la ñuy wax fii, al waladu, al waladu, al waladu. Fii al mahdu, al mahdu. Fii al kibru, al kibru. Fii alhamdu, alhamdu. Fii al maliku, al maliku. Fii al faqru, al faqru. Fii ñu wax al masadu, al masadu. Fii ñu wax al xawaru, al xawaru. Fii ñu wax al fadlu, al fadlu. Da ngay gis ne alif yi fi nekk yépp, gis na amu ci benn alif bu am maas. Mooy wane ne du alif bi la ñuy liir. Waaw, lam bi rek la ñuy liir, al. Waaw, alif bi li ko fi indi moo daa ñëw pour wéttali dong, moo tax amul maas, amul dara. Waaw, tey alif bi bu amoon beneen araf bu ko jiitu rek, alif bi dootoo ko dégg, dootoo dégg son wu ah, dootoo ko dégg. Léegi loolu noonu am nañ ci ay exemple fii. Par exemple, bu ñu ne to la a, tolaa, tolaa, to la a, lii tolaa la. Gis nga al moo nekk ni tolaa. Ñu indi fii al badru, al badru, al ba adru, al badru. Li lay wax ne la alif bii nii nii duñ ko liir, mooy bu ñu boolee ñaari baat yi. Xoolal, bu ñu boolee, gis nga alif bi day, bu ñu indee ñaari baat yi rek, alif bi moom day su, maanaam dañ ko fiy bind, dañ koy, maanaam ci bindin dafiy nekk, waaye bu ñuy liir duñ ko dégg. Talaa al badru, alif bi ma ngi fi ci bindin, waaye booy liir doo ko dégg. Xoolal fii, da ngay wax tala al badru, ngay wax tala al badru. Da ngay jógee ci a bi rek ñëw direct ci lam bi, al badru. Xam nga déggatoo fi son wu a. Fii da ngay wax al badru ngay wax, parce que moom doo nga fi nekk. Waaye bu ko amee beneen araf bu ko jiitu rek, alif bi dootoo ko dégg. Moo lay wane ne alif bi looloo tax amul maas. Li tax amul maas mooy daf laa wax ne la man dama fay ñëw pour wéttal kese la fi ñëwee, parce que arab mënta commencé benn baat boo xam ne ni maas bu wër bii la commencé. Léegi man damaa ñëw pour wéttali ko. Bu amee beneen araf bu ko jiitu, bu fekkee amagul araf beneen baat bu ko jiitu, booy liir man nga maa dégg nag, waaye du man ngay dégg dëgg dëgg dëgg. Ki ngay dégg lam bii la. Donc bu amee beneen araf bu ko jiitu rek, dootoo ma dégg. Tala al badru, boo jógee ci bi rek da ngay ñëw tala al badru. Dégg nga, bu ko defee kon da ngay dégg ne alif bi ci liir bi dootoo ko dégg. Doo wax talaa al badru. Boo waxee talaa al badru rek jóg nga. Waaw, tala al badru dañ ko fay bind nii pour dafa ñëw pour wéttali kese, waaye duñ ko liir. Tala al badru moo tax maasun ko, moo tax ma ne buñ ko maasut amal fullay bu ko liir. Tala al badru, tala al badru, waaw, tala al badru. Ok, gis naa ko bind mooy comme a bi nekk ci août, mois d'août, mois d'août la ñuy wax, xaw ma août la ñuy wax, xaw ma août en tout cas. Mais da ngay gis ne a boobu doo fa ñëw naan awu, kenn doo wax awu. Macha Allah, Miss Dia. Dégg nga, léegi ñu jëlaat ci beneen exemple al, ñu amaat fii, xoolal asmara, asmara. Gis nga, xoolal, gis nga ab yi nii, xam nga fii saala asmara, saa as. Léegi ab yi nii nii foo ko fekk ci àdduna da nga koy liir. Lu tax nga koy liir bii nii? Parce que dafa am mbaxana, ñu daal di koy maas. Mais bii nii nii bu amee kii tey, même bu amoon araf bu ko jiitu yi, dañ koy liir asmara bi abi, parce que abi moom daa am mbaxana, ñu daal di koy maas, wéttaliwut kenn, moom daa ñëw pour boppam, boppam moo ko fi indi. Donc fii da nga naan asmara. Al xaqlu, al xaqlu. Alif bii nag amut mbaxana, amut maas. Donc moo lay wax ne la moom dafay ñëw pour wéttali kese. Kii nag moom dafay ñëw, boppam moo ko fi indi. Kii nag moom dañ ko fee, dafay ñëw pour dimbale, assister, wéttali. Donc da nga fi al xaqlu, al xaqlu. Léegi boo ko boolee rek, gis nga alif bi day bloqué, maanaam dootoo ko dégg booy liir moom. Da ngay wax fii as, asma, ral. Gis nga ral, boo jógee ci raa bi rek da ngay ñëw ci lam bi direct, asma ral xaqlu. Nga dégg ne boo nee asma ral, déggatoo abi. Xam nga doo wax asmara al, asmara al. Boo ko waxee rek da ngaa jum, parce que alif bi maasun ko. Boo waxee ne asmara al rek jum nga. Da ngay ñëw fii asma ral ngay wax, ral xaqlu. Donc alif bu nu maasut bu ko kenn liir, asma ral xaqlu.
Léegi ñu ñëwaat fii jël ci beneen exemple. Gis nga, xam nga waa TikTok commencé ti na, maanaam tapoter leen, de leen tapoter waale en attendant, sinon daañu dagg live bi de. Yooyu yàgg nañ ci ak ñun, dañ ñuy sonal lool. De leen tapoter bu baax. Wasala, wa sola, wasala almaliku, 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 wasala almaliku. Léegi al bii li ma leen wax mooy dafay ñëw pour wéttal. Bu amee araf bu ko jiitu rek dootoo ko dégg bu ñuy liir, bu ñuy bind fi lañ koy bàyyi, waaye dootoo ko dégg. Moo tax wasala bi laam bi ñëwee jiitu ko rek, moom alif bi moom da lay wax ne la booy liir nag doo ma dégg, maa ngi fi booy bind garaawut, mais booy liir dootoo ma dégg. Moo tax fii da ngay wax wasa lal, lal maliku, nga jógee ci la bi ñëw ci laam bi, lal maliku, lal, wasa lal maliku. Léegi déggatoo abi alif bi. Donc bu ko defee alif boobu noonu day bloqué, dootoo ko dégg. Donc ma ngi noonu, loolu bëri na ay exemple, mënuñ ñoo jël yëpp, mais dañ ci doon jël ay quelques rek, bu ko defee daal di jàll. Waaw, léegi nag dañuy ñëw fii ci cours 9 bi la ñuy ñëw, ñu daal di def ci exercice, ñu xool est-ce que comprendre ngeen ko bu baax a baax a baax. Léegi am nañu fii li allah, albaytu xasuna, albaytu xasuna, albaytu xasuna, albaytu xasuna. Waaw, ban moo ci normal, ban bindin moo ci normal? Albaytu xasuna, parce que bii dañu joxe woon baat yi lañ joxe woon ne ngeen dugal ci al. Ban moo ci normal? Albaytu xasuna, un wala deux wala trois wala quatre, ban mbindin moo ciy bind bu normal bi? Albaytu xasuna. Al bii nag laa leen wax ngeen ko ciy dugal, al bii maanaam bu mel nii. Léegi ban moo ci normal? Un wala deux wala trois wala quatre? Un wala deux wala trois wala quatre. Am na ñu def un, am na ñu def quatre, am na ñu def un, am na ñu def quatre. Exercice bi ni mu demee woon nii la demee woon. Exercice bi nii la demee woon, mooy dama leen a joxoon ñeenti baat yi, ñeenti phrase yi, albaytu xasuna, ne leen ngeen dugal fi al fii, albaytu xasuna. Après am na shaghafal qalbu, am na aw fil kayla, am na halaka xasal. Léegi fii ñeent yi ban moo ci normal? Un wala deux wala trois wala quatre? Albaytu, un bi moo baax wala deux bi wala trois bi wala quatre bi? Am na ñu def un, am na ñu def quatre. Bien sûr un bi moom moo baax, un bi moom moo baax. Pourquoi quatre bi baaxut? Parce que quatre bi fii hamza bi dafa am, dañ cee def hamza, alif bi dañ cee def hamza, def ko maas ko ci kaw, te fii nii non, dama la wax nga remplacer ko rek. Donc fii alif bi boo koy remplacer, alif bi waroo coo yokk dara, maanaam waroo coo yokk dara ci alif bi. Donc fii boo ci defee mbaxana maas ko rek juum nga. Donc un bi moo normal. Al, gis nga alif bi daa ñëw comme nin ko bindee fii la ñëwaatee fii. Laam bi moom daa war man naa taqaloo ak araf bu topp ci ginnaawam buy ñëw après moom, moo tax mu taqaloo ak baa bi, mu nekk al baytu xasuna. Donc un bi moom moo baax, yeneen yi ci des yëpp faux la, baaxul. Donc un bi moom moo baax. Léegi fii am nañu shaghafal qalbu, ñeent yi ban moo ci baax? Shaghafal qalbu, ban moo ci normal ci ñeent yi? Shaghafal qalbu, shaghafa, shaghafal qalbu, shaghafa, shaghafal qalbu, shaghafal qalbu. Ñeent yi ban moo ci normal? Un wala deux wala trois wala quatre? Trois bi laa gis ngeen bind, et bien sûr trois bi moo normal. Donc moom moo vert, moom mooy vert, trois bi moom moo normal. Gis nga shaghafal qalbu, gis nga shaghafal qalbu, laam bi day ñëw tàllalu parce que mën naa taqaloo ak araf bi ñëw ci après moom, moo tax shaghafal qalbu. Donc yeneen yi ci des yëpp baaxul. Ñu demaat ci fii ci beneen, aw fil kayla, aw fil kayla laa du waxoon ngeen dugal ci al, ñu dugal ci al. Léegi dañuy xool ban moo ci normal. Aw fil kayla, aw fil kayla, aw, aw fil kayla, aw fil kayla, waaw, ainsi de suite. Aw fi al kayla, aw fil kayla, ban moo ci normal? Un wala deux wala trois wala quatre? Un bi wala deux wala trois wala quatre? Am na ñu def deux, ñu bëri def nañu deux, ñu bëri def nañu deux. Parce que yii ay exercice la woon yoo xam ne nii bu ñuy def cours yi, bu fekkee jamono bi ñuy def cours yi, yéen a koy defar seen bopp, yéen a koy corriger daal di ñu ko yónnee. Waaw, Mais dañuy réviser rek, moo tax dañuy dem rek. Donc bien sûr am na ñu def 3 bi, am na ñu def 2 bi, mais 2 bi moom moo normal, 2 bi moom moo normal. Aw fil kay la al bi, 2 bi moom moo normal. Pourquoi 3 bi normal? Parce que hamza bi ñu ci yokk a tax. 3 bi fii nii amul hamza, amul dara. Alif bi amul hamza, amul mbaxana ci kaw, amul maas, bul ci yokk dara. Donc doo ci yokk dara ci alif bi. Donc fii boo ne 3 bi moo normal, mooy da ngaa yokk hamza, yokk alif, te noonu liñ la wax fii mooy yokk, maanaam changer, defal bu baax bi def, bul changer dara, waaw. Donc aw fil kay la, 2 bi moom moo normal, yeneen yi ci des yëpp foo la. Aw fil kay la. Mun jógee ci loolu bi halakal xasadu moo mujj. Halakal xasadu, hala al halakal xasadu, est-ce que ndax nii leen koy bindee wala nii leen koy bindee halakal xasadu, wala ndax nii leen koy bindee halakal xasadu wala halakal xasadu? Ban moo ci baax? Un wala deux wala trois wala quatre? Bien sûr quatre bi moom moo baax, tontu ngeen ko. Bu ko defee ñu daal di gaawantu rek dem, parce que affaire bi mu ngi bëgg a yàgg te des na lu bëree bëri. Donc halakal xasadu bii moom moo baax, quatre bi moom moo baax, halakal xasadu. Bu defee ñu daal di jàll dem direct ci laam alif. Laam bu ñëwee, laam bii bu ñëwee, alif topp ci. Cours bii ngeen concentré wu ci bu baax a baax a baax, lii ngeen déglu ko bu baax a baax, parce que ñu bëri amoon nañ ci problème ci buñ koy door a jàng. Laam mii saa yu ñëwee alif war cee topp. Xam nga laam bokk na ci araf yi nga xam ne amuñ benn problème. Moom bu ñëwee beneen araf bii ñëw ci moom mën naa taqaloo ak moom. Laam bu ñëwee araf bii ñëw mën naa taqaloo ak moom. Donc laam bi bu ñëwoon tey alif topp ci ñu war a taqaloo, dafa am benn façon bindin boo xam ne ni bu spécial la. Dafa am benn façon nu ñu koy bindee nu spécial. Laam moom amul problème, bu ñëwee bépp araf bu ñëw après moom mën naa taqaloo ak moom. Waaye araf boobu noonu bu fekkee alif la, nañu koy bindee day wuute. Laam bu ñëwee alif ñëw, nii lañ koy bindee ñoom ñaar. Léegi lii foo ko gisee xamal ne lii laam la, alif baa ngi nii, laam bi moo nekk nii, alif bi moo nekk nii. Laam bi mooy un bi fii, mooy première bi, alif bi moo nekk nii. Waaw, tey bu ñu ko doon alif bi bu ñu ci doon teg hamza ci kaw, hamza bi fii lay nekk hamza, dégg nga? Wala ñu koy teg ci suuf, ñu daal di koy teg ci suuf, maanaam ci côté, maanaam lii daal li féetee droite nii mooy alif bi, li féetee càmmoñ nii mooy laam bi. Li féetee fii laa bëgg a wax, li féetee càmmoñ fii gauche mooy alif bi, li féetee droite fii moom mooy laam bi. Boo ci doon teg hamza ci misaal, fii nga koy teg, parce que lii mooy alif bi, lii mooy alif bi. Bu ko defee lii laam la ak hamza, laam ak hamza. Boo ko maasoon tey da ngay wax, gis nga hamza bu fekkee dañ koy maas ci kaw, xam nga hamza kañ lañ koy bind mu féetee kaw? Mooy bu fekkee ne dañ ko war a maas maas bu tàll ci kaw, wala maas bu lonk, wala maas bu wër. Donc lii laam la ak a, wala ñu daal di def laam ak u, dégg nga? Wala ci misaal laam ak e mën naa nekk, dégg nga? Laam ak e. Léegi nag fii bu fekkee ne dañu ko bëgg a bind, maanaam hamza bi i lan bëgg a wax, i bu ñu defee laam bi ñu daal di indi hamza bi, hamza bi ci suuf lay féetee, côté bii lay féetee, parce que nee naa leen partie bii féetee gauche mooy alif bi. Donc bu ko defee gis nga alif bi nii la ñëw, gis nga, xam nga lii alif bi moo ñëw ba fii, moo jàdd ba fii. Gis nga laam bi lii rek la, laam bi fii la yem, lii la, mais alif bi dafa ñëw ba fii ci suuf mu daal di jàdd tourné ba nii. Donc lii lépp ci alif bi la. Donc moo tax hamza bi bu ñëwee ci suufam lay nekk, nga daal di am laam am i. Waaw, parce que hamza toujours bu nekkee ci suuf i rek la mën a doon, i kese la mën a doon, i, waaw, i la. Donc mu ngi noonu. Léegi nag tey lii al i la, par exemple al i, al laam bi dañ ko maas maas bu wër, al i. Léegi nag comme arab mënta commencé ci araf bun maas maas bu wër, tey boo bu maas laam bi buñ commencé maas bu wër rek, alif bi day ñëw assister, parce que daa xam ne arab mënta commencé ci araf bun maas maas bu wër, moo tax mu dal di ñëw taxaw. Bañ commencé gut tey par exemple buñ lii nii buñ commencé woon maas bu tàlli ci kaw la, alif buutu fi dara. Waaye comme maas nañ ko maas bu tàlli ci suuf, bu maas bu wër rek, alif la, alif day xam exactement, automatiquement day xam ne kii moom dong mënta demal boppam, faaw ma ñëw daal di koy gunge, faaw ma ñëw daal di koy wéttali. Moo tax alif bi daal di ñëw, ñu am al, al. Léegi nga wax fii al i, comme al islaamu, dégg nga? Wala leneen lu ci ñu dem gis ci ay exemple fii léegi. Ci misaal su ma waxoon am naa fi alif, am laam muy al, al, ma am fi i, al i, abnu, al ibnu, al ibnu. Fii am naa fi al, fii ma am fi ibnu, al ibnu.
Su ma ko bëggoon a taqale, nan laay def? Alif bii dama koy wàcce mu ñëw ci suuf. Gis nga, alif bi dama koy wàcce ba mu agsi, ma wàcce laam bi moom tamit mu ñëw ba fii ci pegg alif bi. Léegi ba tey amagul problème, waaye ibi bu ñëwee, buñ ko arab du ko bindee nii, mbind mi day ñaaw. Arab du ko bindee nii, al i, lii al i la, waaye arab du ko bindee nii parce que dañoo war a taqaloo. Bu ñu taqaloo nag du mel nii. Moo tax ñoom ñaar ñépp dañuy dem daal di defaru ñëwaat mel nii. Bu ko defee al i mu ngi nii, gis nga, al i, al laam bi mu ngi nii, léegi i bi mu ngi nii. Ñu doon wàcc li ci des mooy al ibnu. Est-ce que lii comprendre ngeen ko? Est-ce que comprendre ngeen lii nii? Est-ce que comprendre ngeen ko? Laa bëgg xam. Na leen joxaat yeneen exemple door a continuer. Comprendre ngeen ko? Macha Allah. Kon ñu daal di dem. Donc al ibnu, donc lii fu ngeen ko gis xamal ne al la, al i, al ibnu. Léegi ñu daal di dem joxaat ci beneen exemple. Am nañu fi alif, am nañu fi al. Donc lii al la, ñaari boo leen boolee al la, al. Ñu am fii a bu, am nañu fi al, fii ñu am abu, muy al abu, al abu. Bu ñu ko bëggee taqale, problème bi ci diggante laam bii rek la ak alif la, parce que laam bu ñëwee, araf bu ñëw mën ngaa taqaloo moom, day tàllalu rek ngeen taqaloo, amu ci problème. Waaye bu fekkee hamza bii la, du taqa, maanaam du taqaloo moom noonu, du tàllaloo rek mu taqaloo noonu, dafa am beneen façon écriture bu spéciale. Donc bu ñu ko bëggee taqale, alif bi day wàcc mu ñëw, laam bi daal di ñëw fekk si ko, léegi abi daal di ñëw. Léegi bu abi ñëwee, léegi ñoom ñaari ñëpp dañuy dem defarwaat, daal di dikkaat mel nii. Léegi al, ñu wax ne al a, al a, abi léegi moo nekk nii ci kaw, laam bi moo nekk nii, baa bi daal di wàcc ñëw daal di complété, mooy al abu. Donc li nga gisoon fii al, fii nga gisoon fi abu, nii leen koy bindee bu ñu koy taxalee al abu. Léegi joxaat ci beneen exemple. Am nañu fii al, al, fii ñu am u sudu, u sudu, al u sudu. Bu ñu ko bëggee taqale, alif bi day wàcc, lam bi daal di wàcc, u bi daal di wàcc. Mais bu ñëwee nag, bindin bi du mel nii, day ñaaw. Moo tax ñoom ñaar ñëpp dañuy daal di dem defarwaat, daal di ñëw al u, al u sudu daal di ñëw, al u sudu, waaw, al u sudu. Est-ce que comprendre ngeen lii? Comprendre ngeen ko? Mën nañoo jàll wala ma joxaat leen ci yeneen exemple? Waaw, exemple yi sax jeex na, foofu lay moom. Donc mu ngi noonu. Donc nii la demee. Lii compliqué wul, méttiwul. Léegi boo ci doon jël exemple fii, benn texte la, ahmadu ngay wax, ahmadu, ahmadu. Donc gis nga tey boo suivre woon cours yi di jàng, nga commencé cours 1 di ko suivre, maîtriser ko ba fii cours 9, da ngay commencé di mën a liiral sa bopp, di taqalantu ndànk-ndànk. Day fekk am na règle yu tuuti yu la manqué rek. Gis nga cours 9, lii benn arabe la, benn phrase la ci arabe boo xam ne ni mën nga koo liiral sa bopp, parce que jàng nga nu ñuy taqalee, jàng nga lépp. Ah, nga wax fi ahmadu yal abu ma al kalbi, nga ñëw wal, wal uxtu. Gis nga wal uxtu, gis nga léegi alif bi dootoo ko liir parce que moom dafay ñëwoon pour wéttali rek, moo tax jëlul maas, jëlul dara. Donc boo jegee ci waa bi rek, da ngay ñëw ci lam bi rek, wal ngay wax, wal uxtu talabu maal arnabi. Nga wax fii al ar, al arnabu, al arnabu yaqfizu fawqal xabli wa ahmadu yaqfizu xal fal. Gis nga fal, alif bi dootoo ko liir, da nga jógee ci fa bi rek ñëw ci lam bi, fal arnabi. Gis nga, nga wax fii zay, zeynabu, zeynabu taxsilul, taxsilul ibna wa tadxaku. Gis nga taxsilul ibna, waaw, bal leen. Boo jógee ci lam bi rek da ngay ñëw direct ci beneen alif bi, lul ngay wax, lul, alif bi dootoo ko liir, lul ibna wa tadxaku. Donc mu ngi noonu. Léegi fii dama waxoon ngeen dugal fi benn exercice la woon boo xam ne dama waxoon ngeen dugalal ma fi al fii. Waaw, exercice la woon, dama waxoon ngeen dugalal ma ci al fii. Axu la, nga daal dugal fii al. Minal xayri, nga dugal fii al.
Huwal ahadu, nga dugal fii al, fii nga dugal fi al, fii nga dugal fi al fii. Léegi dañuy dem xool, maanaam ngeen répondre correction bi. Léegi fii al axu, ban moo normal, ban moo baax? Al axul muslimu afdalu minal xayri, minal xayri. Est-ce que un bi moom moo baax wala deux bi moom moo baax? Al axu, maanaam ci bindin bi rek laa wax nag, bindin bi, wala al axul muslimu afdalu minal xayri, un wala deux, ban moo ci baax? Li ma leen jàngal léegi, bu ngeen ko comprendre bii, yéen ñëpp xam ngeen ban moo baax. Un bi wala deux, ban moo ci baax? Gis naa ñëpp tontu nan deux bi moom moo baax, bien sûr. Kontaan naa ci lii. Lii mooy wane ne xam comprendre ngeen bu baax a baax a baax a baax li ñu wax, comprendre ngeen bu baax li ñu wax. Donc un bi moom moo baax, mais deux bi moom moo baax, mais un bi baaxul, parce que al bu ñëwee, ab bu ci toppee, kenn du ko bindee nii. Nii lañ koy bindee ci suuf. Afdalu minal xayri, lam bi bi mu ñëwee buy taqaloo ak xabi, xabi bu fekkee comme aynun la, waxoon naa leen ko, bu fekkee daa war a taqaloo ak ñaari araf yi ko séq, nii lañ koy bindee, moo ko aynun ñooyam, minal xayri. Donc deux bi moom moo baax. Léegi ñu jëlaat ci fii beneen exemple. Am nañu fii qul, qul hu wal ahadul, c'est pas a fardu lam yalid, qul hu wal ahadul fardu, parce que fii al rek laa wax ñu dugal ko fi, al, al kese laa wax ngeen dugal ko fi, al, al. Fii am na al a, fii am al kese, fardu. Ban moo baax, un wala deux? Qul huwal ahadul fardu. Écriture bi, maanaam ci bindin, ban moo baax? Deux bi moom moo baax. Tontu ngeen, yéen ñëpp tontu ngeen, yéen ñëpp tontu ngeen ko te vous l'avez trouvé. Waaw, deux bi moom moo baax. Qul hu wal ahadul, qul hu wal a. Gis nga al a, al a bi kenn du ko bindee nii ci un bi, nii leen koy bindee, al a ahadu al fardu. Man fii al rek laa wax, dañ ca yokk fii, dañ ca yokk beneen a. Non, non, boo ci yokkee beneen a rek baaxut. Boo ci yokkee beneen a, pourquoi? Parce que al la, il faut nga déformer ko. Non, pas forcément nga déformer ko. Fii bul ko def, parce que fii al bi bi mu ñëwee amoo ci topp. Fii nag bi al bi ñëwee topp ci, donc bul ci yokk beneen a, bind ko rek nga daal di yokk faa bi dem sa yoon. Al fardu. Waaw, gis nga fii bi al bi ñëwee ba noppi a moo ci topp, donc da nga koy nii nga koy bindee. Fii nag bi al bi ñëwee faa moo ci topp, donc doo ci yokk beneen a. Donc deux bi moom moo baax. Donc ñu daal dem xoolaat beneen. Ñu am fii da il uxta wajtani bil ifka, da il uxta wajtani bil ifka. Ñu amaat fii da il uxta wajtani bil ifka. Un ak deux, ban moo ci baax? Na ñëpp tontu, ma xool. Un ak deux, ban moo ci baax? Un ak deux, ban moo ci baax? Da il uxta wajtani bil ifka. Tontu ngeen ko, yéen ñëpp tontu ngeen ko. Numéro 1 bi moom moo baax, et bien sûr numéro 1 bi moom moo baax, moom mooy vert. Gis nga rëy funki ba ca kaw pour wax na ne la man mii ma baax. Donc da il uxta, gis nga alif bi bi mu ñëwee kenn du ko bindee nii. Laam bu ñëwee bu ci hamza toppee nii, kenn du ko bindee deux bi, kenn du ko bindee noonu, mais nii ci kaw lañ koy bindee. Wajtani bil ifka, la même chose. Gis nga alif, laam bu ñëwee i topp ci, kenn du ko bindee comme nii ci suuf, mais nii ci kaw lañ koy bindee. Donc un bi moom moo baax. Donc mu ngi noonu. Waaw, léegi nag fii tey ñu doon jàng beneen bu am solo, bu am solo. Donc gis nga cours boobu noonu, pourtant ñu bëri dañ ci amoon problème bi ñu ko jàngee, bëri ñu bëri envoyé message: "Oustaz, daa mel ne tey moom ay chinois nga doon jàngale moom, tey moom ay teng teng ci cing cing rek lañ doon dégg." Mais mu ngi noonu, léegi lii leer na. Après finalement dama ko mujjee woon a résumé sax, daal di ko dugal ci YouTube bi, daal di koy leerale noonu. Donc mu ngi noonu. Léegi lii waxoon naa leen ko, jànganoon naa ki lii nu mu tudd, lii nan la tudd? Ok, macha Allah, soxna Fatou Diallo, kii moo tudd shadda, kii mooy shadda, kii mooy shadda. Waaw, shadda bii mooy shadda, bii mooy shadda. Shadda bu ñu ko waxee mooy lan? Mooy loo xam ne day dëgëral. Waaw, day dëgëral, dëgër këcc. Waaw, loo xam ne ni benn yoon nga, maanaam ñaari yoon nga koy wax, araf boo xam ne da nga koy wax ñaari yoon. Waaw, matt. Xam nga wolof ma matt, daf ma matt, matt ñaari. Gis nga taa bi dañ koo dëgëral, da ngay ñaari taa ngay dégg bu ko mat, Mat, mais xam mat bokkut ak matt. Matt, gis nga, da ngay dégg na taa bi dañ koo dëgëral ba mu dëgër këcc. Matt, ñaari taa la, matt. Waaw, dégg nga, matt. Waaw, buddi, buddi. Waaw, li da nga koy buddi. Xam nga doo wax buddi, mais buddi la ñuy wax, buddi. Da ngay gis ne daal bi dañ ko dëgëral këcc. Loolu mooy loolu li ko dëgëral, loolu la ñuy wax shadda. Ci arab am nañu fii benn baat mooy sa al la ma. Gis nga, sa al la ma, am nañu ñaari laam, sa al la ma. Arab bu koy bind day bëgg a sakkanal. Léegi xam nga fi am na ñaari laam. Bu ñu bëggee sakkanal suñu këyit, dañ naan ñaari laam yi jërut bind. Léegi laam bu njëkk bii ñu maas maas bu wër bi, ni ñuy def mooy lan? Xam nga nan la ñuy def pour sakkanal suñu këyit? Dañ koy dindi ba mu set wecc. Mais duñ ko dindi rek bàyyi ko fi, bàyyi ko mu dem. Buñ ko dindee, daa am kuñ koy remplacer, koo xam ne nii moo ñuy wan nañu: ah, fii kat dindee ngeen fi benn laam boo xam ne dañ koo maasoon maas bu wër. Loolu kan moo ñu koy wañ? Sadda bii la. Sadda bii moom moo ñuy wax nañu dindee ngeen fi benn laam boo xam ne dañ koo maasoon maas bu wër, man maa ko remplacer. Ba nga xam ne nii tey bu ñuy bind duñ ko bind, waaye bu ñuy liir nag damaa bëgg ngeen liir ko, jox ko wàllam ci liir bi. Nga daal di moom moo nekk fii. Gis nga, sallama, nga def fii sallama, sallama. Gis nga fii ñaar yëpp ñoo bokk noonu leen liire, waaye ci bindin bii moo baax, bii ci suuf moo baax ci bindin. Sallama, sallama, sallama la ñuy wax. Donc dañoo bëgg a sakkanal suñ këyit, moo tax lam bu njëkk bi dañ koo dindi. Bi ñu ko dindee ba noppi nag, dindi wuñ ko rek sànni ko bàyyi ko noonu. Dañ ne ko dem nga nag, waaye il faut da ngay am sa cër. Léegi dañ lay remplacer ak shadda bii lañ lay remplacer. Shadda bii mooy wane ne kat am na laam buñ fi dindee, dañ ko maasoon maas bu wër, maa ko remplacer, muy sallama. Donc lii kenn du wax salama, mais sallama la. Foo ko gis lii, foo ko gis da ngay xam ne boo koy da nga koy liir, da nga koy dëgëral, da ngay xam ne ñaari laam la, moo tax sallama ngay wax. Kenn du wax salama, mais sallama, salla, salla, parce que ñaari laam la ci cosaan. Comprendre ngeen? Ñaari laam la ci cosaan. Sallama. Alayya fii, a la ayya, a la ayya, ñaari yaala, lii yaala, lii yaala. Ala ay ya, ala ayya, alayya, ñaari laam la, ñaari yaala. Léegi nag yaa bu njëkk bii, bu ñu bëggee sakkanal suñ këyit, dañu koy dindi, mais duñ ko dindi rek daal di koy bàyyi noonu. Buñ ko dindee ba noppi, dañuy wut ku ko remplacer, ku koy wane ne ah, am na kat benn araf bu fi nekkoon, araf boobu de yaa la tudd, yaa boobu noonu dañ ko maasoon maas bu wër, jógee na fi, man maa ko remplacer. Bu ñuy bind duñ ko bind, waaye dama bëgg bu ngeen di liir nag ngeen jox ko cëram ba mat sëkk. Waaw, daal di koy jox wàllam ci liir bi, man maa ko remplacer. Bu ko defee nii leen may bindee léegi ah layya. Shadda bi day ñëw wax na la am na beneen yaa bu jiitu woon fii, dañ ko maasoon maas bu wër, dañoo bëgg a sakkanal këyit bi, moo tax ñu daal di koy dindi, maa ko wutu alayya. Kon booy liir, bu leen ko fàttee liir, wax leen alayya. Waaw, alayya, waaw, alayya. Bu am maas bu wër bi la ñuy remplacer. Waaw, bu am maas bu rond bi, bu am maas bu wër bi, boobu rek la ñuy remplacer. Alayya, alayya ngay wax, sallama alayya. Ñuy waat fii ñu am beneen exemple: bi arra, bi arra, bi arra. Xam nga lii ñaari raa la. Donc boo koy liir da ngay dégg birra, ñaari laam daa dëgër këcc. Birra mooy da ngay dégg léegi dañ koo dëggalal, birra, birra, wax bu dëgër la, birra. Léegi nii la. Léegi raa bu njëkk bii dañu ko dindi pour sakkanal kayit wi, bàyyi fi benn raa kese. Mais duñ ko dindi rek sànni ko bàyyi ko noonu, waaye dañ koy indi ko représenté fii. Ki koy représenté moom mooy shadda bi. Donc fii da ngay wax birra, birra. Kenn du wax bira, mais birra. Fu ngeen ko gis xamal ne ñaari raa la. Raa bu njëkk bi dañ ko maasoon maas bu wër, dindi nañ ko, dem na, shadda bi moo ko fi représenté. Donc teewul bu ñuy liir, bu ñuy bind moom dindi nañ ko, waaye ci liir bi am na ci wàll, da nga ko jox bu mat sëkk. Birra ngay wax. Jaddaka, la même chose. Jaddaka nga wax fi ja, jaddaka. Daal bu njëkk bi dañ koo dindi, daal di koy remplacer shadda bi, nga wax jaddaka. Donc birra, jaddaka. Donc loolu moo ngi noonu. Bu ko defee rek damay daal di ñëw parce que bii kii daa bëri. Joxe woon nañ ci fii benn bii moom nañ ko jàng ndax sangub sang yi la ci turam nekk. Fii ñu am mu xa am madu, muhammadu, muhammadu. Gis nga ñaari miim la, waaye bu ngeen gisee turu Muhammad ñu koy bind ci arab, benn miim la ñuy bind.
Anam bu fekkee mim bu ñu am na benn mim bu manqué, ban mim moo manqué? Mim bu njëkk bi moom moo manqué, mooy bi amoon maas bu wër bi moom moo manqué, moom moo manqué. Muhammadu, ñu yokk ci fi xayrul xalqi, Muhammadu xayrul xalqi. Bu ñu koy bind Muhammadu la ñuy def, nii leen koy bindee Muhammadu. Léegi mim bu njëkk bii dañu ko dindi bi amoon maas bu wër bi, parce que deuxième bi moom toujours maas bi ma ngi fi, donc day wane ne moom dindiwuñ ko. Donc kin dindi mooy bi amoon maas bu wër bii leen dindi daal di koy teg na le, waaye nag dindiwuñ ko rek bàyyi ko fi, dañu ko remplacer ak shadda boo xam ne ni moo koy représenté, wane ne moom kat maanaam moom mii ci mbindin jëlee nañ ko fi, waaye bu ñuy liir am na ci wàll jox leen ko ko. Muhammadu xayrul xalqi mooy Muhammad yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy gën gi mbindeef. Bu ko defee kon ma ngi noonu. Léegi après bu ko defee fii joxe woon naa fi benn exercice. Waaw, dama leen wax exercice bi rek après ñu doon def, mooy qalla qallal adlu wa kathura zulmul xalqi. Dama waxoon léegi ñu remplacer ko, maanaam fii maanaam ñu dindi, ñu dugal fi shadda bi daal, en tout cas ñu dindi leen war a dindi, araf bi ñu war a dindi ñu daal di koy dindi remplacer ko ak shadda. Comme fii adhana, adhanal muwadhdhinu fa kabbara wa haylala qaddama ilayyal maliku raqmal waladi xayrukum ahabbukum lil xayri wa ajwadukum. Léegi nag lii exercice bi dañuy dem xool ban moo ci normal, ñaar yi ban moo baax. Qallal adlu wa kasura zulmul xalq, un bi moom moo baax, wala qallal adlu wa kasura zulmul xalq ci bindinu arab ban moo ci baax? Ñaar yëpp qalla la, waaye ban moo baax? Man mbind moo baax? Un bi wala deux? Bu fekkee comprendre ngeen li ma doon wax léegi, wax ko ba ñàkk ci un bi wala deux bi ban moo ci baax? Gis naa ñu def ne un bi moom moo baax, ñi ne deux bi moom moo baax. Ci mbind arab bi ban moo ciy bind mu jub bi? Gis naa ñi ne un bi la, ñi ne deux bi la. Bien sûr un bi moom moo baax, yéen ñëpp tontu ngeen ko, un bi moom moo baax. Waaw, mooy ñëw funki ba waaw insister wax leen ne leen man maa bind ba normal bi, donc un bi moom moo baax. Xalla, parce que comme li ma leen wax fii, ñaari laam yi dañuy bëgg a sakkanal suñu këyit, moo tax ñu daal di dindi laam gu njëkk bi remplacer ko ak shadda bi. Mais teewul bu ñu koy liir xalla la ñuy wax. Gis nga fii bu ñu koy liir xalla la ñuy wax, mais fii dindi nañ benn laam bi waaye xalla la ñuy wax ndax shadda bi. Ñu am fii beneen mooy adhana, adhanal muwaddinu fa kabbara wa hay lala. Ndax boobu moom moo baax, ndax un bi moom moo baax wala adhanal muwaddinu fa kabbara wa hay lala, un bi wala deux bi ban moo ci baax? Bi moom li ma wóor moo ñu bëri dañ ko faussé moom, parce que il faut nga jël sa temps xool bu baax a baax un bi wala deux bi ban moo ci baax, parce que un bi ak deux bi wuute bi bëriwul. Un bi ñii ne nañu un bi la, ñii ne deux bi la. Bi moom du yomb moom. Waaw, ñii ne un bi la ba tey, ñii ne deux bi la, ñii ne un bi, ñii ne deux bi la. Un bi ak deux bi ban moo ci baax? Waaw, bii moom wóor na ma ñu bëri dañ ko faussé. Moo tax bu ñu leen joxee exercice toujours toogal nga xalaat xalaat ba xam, xool bu baax a baax a baax a baax, déglu est-ce que comprendre nga cours bi ñu waxoon. Man kat dañ maa waxoon ne ma bu amee benn araf boo xam ne daa ñëw ñaari yoon yu taqaloo, yoon bu njëkk bi ñu daal di koy maas maas bu wër, bin maas maas bu wër laay supprimer, dama koy dindi daal di koy remplacer ak shadda. Kon bu fekkee ne dañ koo maas neneen noo xam ne nii du maas bu wër, du ma ko dindi. Kañ nga koy dindi mooy bu fekkee ne araf bu njëkk bi dañ koo maas maas bu wër kese. Bu fekkee ne maasuñ ko maas bu wër, du ma ko dindi. Donc un bi ak deux bi ban moo baax? Ñi ne un bi la, ñi ne deux bi la. Gis naa ñu def, ñu bëri ñu def un bi, ñu def deux bi. Sama yaay Ulay Matu, vraiment yow trouvé nga ko, yow deux bi nga wax. Soxna Kayna, macha Allah, yéen trouvé ngeen ko, deux bi moom moo baax et deux bi moom mooy vert. Pourquoi? Erreur bi fenn rek la nekk ci un bi. Un bi benn erreur rek la am, mooy ci wa hay lala bi fii. Xam nga fii doo wax wa hay la la, ñaari laam yépp dañ leen, parce que laam bu njëkk bii maasuñ ko maas bu wóor, buñ ko maasoon maas bu wóor lañ koy remplacer. Soxna Fatou Mbaye, macha Allah, trouvé nga ko. Deux bi fii ci fin bi wa hay lala, laam bii duñ ko changer, duñ ko remplacer. Lu tax duñ ko remplacer? Parce que maasuñ ko maas bu wër.
Donc buñ ko remplacer fii ci kaw rek, dañoo def erreur. Bi ñuy remplacer mooy bu fekkee ne dañ ko maas maas bu wër. Bii nag lam bu njëkk bi ñaari lam la, d'accord, waaye lam bu njëkk bi maasuñ ko maas bu wër, moo tax kenn du ko remplacer. Est-ce que comprendre ngeen ko bu baax? Kañ lañ koy remplacer? Mooy bu fekkee ne araf bu njëkk bi dañu koo maas maas bu wër kese lañ koy remplacer, bu booba kese lañ koy remplacer. Léegi comprendre ngeen loolu, waaw wala déet? Est-ce que comprendre ngeen bu baax? Lii moom ay exercice bi war naa leer lool, macha Allah. Est-ce que aussi yéen a ngi tapoter aussi? Affaire bi mu ngi wàcc lool, tapoter leen. Comprendre ngeen? Léegi it continuer leen di tapoter, ñu ñëw. Léegi ñu daal di ñëw ci beneen bi ci topp. Ñu am fii qaddama ilayyal maliku raqmal waladi. Qaddama ilayyal maliku raqmal waladi. Un ak deux, ban moo baax? Un ak deux, ban moo ci baax? Qaddama ilayyal maliku raqmal waladi. Ci nin leen di jàngee moom, ñaar yëpp a yem, amul benn différence, mais ci bindin bi ban moo normal? Un bi la wala deux bi? Ñëpp tontu na, ñëpp ne nañ deux bi la. Et bien sûr deux bi la. Deux bi moom mooy vert, moom mooy, dégg nga, moom moo vert. Deux bi baax. Pourquoi deux bi moom moo baax? Parce que un bi ilayya, ñaari yaa bi dañ, yaa bu njëkk bi dañ ko waroon remplacer, remplacer wuñ ko. Dañ ko waroon remplacer ak shadda, mais remplacer wuñ ko. Donc ilayya, deux bi moom baax. Waaw, bu mujj bi tamit xam naa ne ñu bëri ndax nañ koo faussé waat, waaye ñu xool ba xam ndax ab da ngeen apprendre ci seeni erreur, da ngeen jàngee ci seeni erreur yi ngeen defoon démb, da ngeen ko defaat tey. Xayrukum ahabbukum lil xayri wa ajwadukum. Est-ce que boobu moo baax, mooy un bi, wala xayrukum ahabbukum li xayri wa ajwadukum, lil xayri wa ajwadukum? Léegi un bi ak deux bi, ban moo ci baax ci bindin? Un bi wala deux bi? Ñi ne ñu un, ñi ne deux. Ñi ne ñu un bi la, ñi ne deux bi la. Ñi ne un la, ñi ne deux la. Ñi ne ñu un, ñi ne deux la. Macha Allah, kontaan naa ci opposition boobu. Waaw, ok, kontaan naa ci loolu. Bi tamit piège la. Ñi wax deux bi dañoo daanu, un bi moom moo baax. Ah, ñu ne deux bi daanu nan, un bi moom moo baax. Pourquoi bi un, pourquoi un bi moom moo baax? Parce que lil xayri, d'accord, léegi ñaari laam la. Benn laam bi dañ ko maas maas bu wër, waaye du laam bu njëkk bi lan maas maas bu wër, laam bu mujj bi lan maas maas bu wër. Kon duñ ko remplacer, dañ koy liir lil xayri. Du laam bu njëkk bi lañ maas maas bu wër, laam bu njëkk bi maas benn yoon rek lañ koy remplacer, mooy bu fekkee ne araf bi daa ñëw ñaari yoon, ñu xool yoon bu njëkk bi, ñu ne boobu lan maas maas bu wër, boobu la ñuy door remplacer. Donc ahabbukum lil xayri fii doo ko remplacer. Munoo wax ahabbukum, mu doo ko mën a lire sax normal, doo ko mën a lire normal. Donc un bi moom moo baax, un bee baax, parce que ahabbukum lil xayri, lam bi ñëw na ñaari yoon. Yoon be am na ci yoon boo xam ne dañ koo maas maas bu wër, waaye yoonu ñaareel bi la. Te dañoo waxoon ne kañ lañ koy remplacer mooy bu fekkee ne yoon bu njëkk bi la ñu maas maas bu wër. Comprendre ngeen bu baax a baax? Est-ce que kon benn araf li ñuy wax shadda ci arab mooy araf boo xam ne nii dañu ko bind ñaari yoon yu taqaloo nii, ñaari yoon yu taqaloo nii. Bii mooy droite bi, mooy yoon bu njëkk bi, gauche bi mooy yoon bu ñaareel bi. Léegi dañuy xool pour ñu remplacer ko, dañuy xool bu fekkee ne droite bi mooy yoon bu njëkk bi, waaw, bu fekkee ne yoon bu njëkk bi dañ ko maas maas bu wër, dañ koy remplacer. Buñ ko maasee neneen nag, duñ ko remplacer. Bu fekkee yoonu ñaareel bi lañ maas, ñun yoonu ñaareel bi lijjantiwuñ ko, nun ko mën a maasee moom duñ ko remplacer. Yoon bu njëkk bi daal la ñuy xool, buñ commencé maas bu wër, ñu remplacer ko. Buñ commencé maas bu wër nag, duñ amul dara lu ñuy remplacer. Comprendre ngeen loolu? Ñu dem. Léegi li ñu dese bëriwut, ñu daal di dem. Jàngoon nañ fi lii, yomb na, mooy booy xëcc. Ah, yii moom duñ ci sax taxaw. Mooy boo bëggee xëcc ci arab, boo bëggee xëcc benn araf, bu ñu xëcc, ah, boo ko bëggee xëcc, nga daal alif nga ciy yokk, moom nga koy xëccee, nga wax a. Ba, alif nga ciy yokk, nga wax baa. Jaa, daa, ha, waa, za, xaa, too, yaa, kaa, laa, maa, Na, soo, a, fa, do, qa, ra, sa, ta, tha, xa, dha, zo, ra, sha. 28 araf yëpp ñëw na. Maanaam maas bu tàlli ci kaw ci arab, saa yu ñu ko bëggee tiire, bu ñu ko bëggee xëcc, alif la moo ñu ciy jàppale. Alif mooy ñëw ne man volontairement maa leen di jàppale pour ngeen xëcc ko. Waaw, xëcc ko, taw yi ko ba mu xëcc. A, ba, ja, da, ha. Bépp maas bu tàlli ci kaw, bu ñu ko bëggee xëcc, alif ñu ciy jàppale. Loolu leer na, ñu dem. Léegi bu fekkee ne maas bu tàlli ci suuf la, maas bu tàlli ci suuf bu ñu ko bëggee xëcc, ban araf moo ñu ciy jàppale? Loolu ma laaj leen ko, ñu dooru dem. Maas bu tàlli ci suuf bu ñu ko bëggee xëcc, ban araf moo ñu ciy jàppale? Bépp araf boo xam ne dañ koo maas maas bu tàlli ci suuf, ñu bëgg koo xëcc, ban araf moo ñu ciy jàppale? Moo xool ku ko njëkk a tontu. Ban araf moo ñu yaa? Macha Allah, soxna Mia Baal, macha Allah, soxna Lisa la Barhabien, soxna Fatima Diop, sëñ Abo Ndiaye, macha Allah, kontaan naa. Yaa moo ñu ciy jàppale. Maas bu tàlli ci suuf bu ñu ko bëggee xëcc, yaa mii moo ñu ciy jàppale. Mooy ñëw volontairement nañu xaaral ma jàppale leen ngeen xëcc ko, taw ko ba mu sës. Donc yaa moo ñu ciy jàppale. Donc fii bu ñu waxee i, yaa mooy ñëw parce que dañ ko maas maas bu tàlli ci suuf, ñu ne i, bi, ji, di, hi, wi, zi, xi, ti, yi, kii, lii, mii, nii, si, i, fii, di, qi, ri, si, ti, thi, xi, dhi, zi, ghi, chi. Mu daal di jeex. Léegi après ñu daal di ñëw ci beneen maas bu lonk bi, buñ ko bëggee xëcc, ban araf moo ñu ciy jàppale? Maas bu lonk bi buñ ko bëggee xëcc, ban araf moo ñu ciy jàppale? Maas bu lonk buñ ko bëggee xëcc, macha Allah, soxna Xalimatu, macha Allah, macha Allah, soxna Mariama Sadio, macha Allah, soxna Mariam Diouf, waaw moo ñu ciy jàppale. Macha Allah, soxna Miya, waaw moo ñu ciy jàppale. Maas bu lonk bi buñ ko bëggee xëcc, waaw moo ñu ciy jàppale. Waaw, donc waaw moom mooy ñëw fii jàppale ñu pour ñu jëlal ci koy xëcc. Baal leen ma, ma jël chargeur ordinateur bi, dafa mel ni xaw na vide. Mu ngi signalé ni dafa xaw a vide. Luminosité bi wàññi ko nii, si circuit dafa vide, donc il faut ma remplacer parce que fii am na beneen côté bu ñu mën a dugg. Baal leen ma tuuti. Casque yi moom xam naa ne moom daa bëggutoon ñu def affaire ba noppi moom te participer wu ci moom tamit. Comme tàmbalee comme moom lañ tàmbalee woon, xam naa ne moom tamit daa bëgg a feeñ ci mbir mi moom tamit. Moo tax mu ne xaaral rek moo vide ordinateur, mu bàyyi ordinateur bi vide, ngeen jël ma léegi. Donc mu ngi noonu. Waaw, casque yi, ancien casque yi ñëwaat na. Donc mu ngi noonu. Donc maas bu lonk buñ ko bëggee xëcc, waaw lañ koy xëccee. Waaw, ñu daal di wax fii u, ñu wax u, bu, ñu wax bu, tu, ju, ñu wax ju, du, hu, wu. Sa moom mooy xëcc boppam. Wu, zu, xu, tu, yu, ku, lu, mu, nu, suu, U, fu, du, qu, ru, su, tu, thu, xu, zu, zu, ru, shu. Mu ngi noonu, ru, shu. Dégg naa, maa ngi dégg ngeen naan julli jot na Sénégal, kon te ngeen a dem julli ji rek. Léegi fii que ñun fii ñu nekk moom julli jotagu fi, ñun ñu continuer ak yéen rek. Bu ngeen ñëwee après ngeen xool ko ci YouTube bi. Waaw, bu ngeen ñëwee rek après li leen jot a kii rek ngeen fekk ko, ngeen xool ko ci YouTube bi. Ñu continuer parce que duñ ko mën a dagg fii que dañuy enregistré nii, duñ ko mën a dagg di xaar. Mu ngi noonu. Xam naa ne comme ku ci bëgg a jóg ngeen, bu leen ñu fàttee ñaanal nag, ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax a baax. Wala bu ngeen bëggee mën nañ def pause julli, ngeen dem julli ñu ñëwaat. Doonte que ne wax dëgg Yàlla dinañu laaj après liggéey bu bëree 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 bëri, mais amul benn problème. Bu fekkee ne julli jot na rek mën nañoo def pause, kon ngeen dem julli ñëwaat ñu daal di commencé. Waaye comme julli jotagul fii daal, bàyyi leen ñu continuer. Ngeen dem ci YouTube bi. YouTube bi Alkalam Academy la. Bu ngeen demee di ngeen ko fekk foofu, Alkalam Academy daara en ligne. Bu ngeen ko bindee ci YouTube bi ngeen ko gis. Bu ngeen bindee daara en ligne, normalement di ngeen gis vidéo yi. Waaw, vu que maa ngi gis am na ñoo xam ne julli des na tuuti, léegi nañ continuer, nañ dem kon. Donc mu ngi noonu. Ah, texte bii nag ma daal di ko indi woon, yéen a ngi fàttaliku ma indi woon ko wax ñu liir ko. Macha Allah, ñu liir ko day yomb. Waqul lil muu, gis nga muu boo koy liir te lii alxuraan la. Waqul lil muumi naati yax dudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha. Gis nga lii biñ ko jàngee ba noppi, cours 11 laa leen wax ne dama ko jàng, leen ko jàngal ba noppi, wax leen ne leen lii benn verset la, benn aaya la boo xam ne mu ngi ci alquran, mu ngi ci suuratu nuur, ci suuratu nuur. Waaw, nga xam ne kon cours 11 rek nga commencé, maanaam am na yoo xam ne boo ko liiree war ko mën a commencé liiral sa bopp. Waaw, léegi bàyyi ñu continuer comme li soxna Ndeye Astou wax, après ngeen xool ko ci YouTube bi incha Allah. Donc ñu daal dem cours 12. Pourtant après cours 12 bi ñaata cours ci des sax? 13 moom moo ci des, benn cours, ñaari cours yi rek moom moo des, ñaari cours yi rek su ma jumul moom moo des. Waaw, ñaari cours yi rek moom moo des pour après ñu daal di pare ci révision bi ñu doon def ni. Ñaari cours yi xëy na bala ñuy julli mën nañoo pare. Donc lii nag tey xam nga jàngoon nañ shadda. Léegi bu fekkee ne dafa am alif ak laam daa ñëw ba noppi, araf bi ci topp am shadda. Alif ak laam bu ñëwee ba noppi, araf bi ci topp am shadda, naan lan koy liiree? Ñu am fii toola, toola, lii topp ci as safaru ñëw, as safaru, parce que lii alif bi as safaru da ngay dégg alif bi parce que daa ñëw assister rek. Li tax nga dafa assister si mooy amul maas, laam bi amul maas. Donc doo li alif bi ak laam bi bu amee beneen araf bu leen jiitu rek, ñoom ñaar doo ci liir kenn. Waaw, dañoo mënta commencer comme ni nga xam ne mënuñoo commencer ci araf bu am bu maas maas bu wër, parce que as safaru bi siin bi shadda bi lan la ñuy wax, da ci ñëw am na beneen siin bi, am na beneen siin bu ko jiitu woon, dañ koo maas maas bu wër. Donc moo tax dañ koo dindi nag, moom lañ remplacer shadda bi. Te arab mënta commencer ci araf bu maas maas bu wër, te si am na siin bu jiitu woon fii, dañ ko maasoon maas bu wër. Moo tax alif bi daal di ñëw, laam bi moom tamit daal di ñëw. Mais bu ñu leen di boole doo leen dégg. Da ngay wax fii, gis nga laam bi fii, boo ne taala, boo leen séparé da nga taala as safaru. Booy liir da nga dégg abi, waaye laam bi dootoo ko dégg. Léegi nag bu ñu leen boolee, bu ñu ne taala safaru, dootoo dégg alif bi, dootoo dégg laam bi, ñoom ñaar ñëppay bloqué wu. Boo jógee ci laam bi rek da ngay ñëw ci siin bi. Looloo tax ñoom ñaar maasuñ ci kenn. Donc bu ngeen di liir, bu ngeen ko gis ni buñ ko maasul am lu ko jiitu rek, bu ngeen ko liir toola safaru ngay wax, toola safaru. Xoolal fii maliki annaasi, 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 annaasi. Lam bi doo ko liir fii, abi rek ngay liir parce que daa séparé wu, lii baatu boppam, lii baatu boppam. Waaye boo leen boolee ñoom ñaar séparé wut, da ngay wax mali kinnaasi. Boo jógee ci kii bi rek da ngay ñëw ci nabi direct nga wax mali kinnaasi. Alif bi ak lam bi doo ci liir kenn, ñoom ñaar dañuy bloqué wu. Bu ñu leen bind danañ leen bind, waaye duñ ci mas kenn, moo tax duñ ci liir kenn. Mali kinnaasi, boo jógee ci kii bi rek da ngay ñëw ci nabi direct, mali kinnaasi. Comprendre ngeen loolu? Ñu demaat fii ni'ma, ni'ma Ar rizqu, ar rizqu, ar rizqu. Laam bi doo ko liir, ar rizqu ngay wax. Léegi buñ koy boolee da ngay wax ni'mar rizqu. Boo jógee ci ma bi rek da ngay ñëw ci raa bi direct, alif bi ak laam bi doo ci liir kenn. Dañ leen di bind ñoom ñaar, maasun ci kenn, moo tax doo ci liir kenn. Ni'mar rizqu, boo jógee ci ma bi rek da ngay ñëw ci raa bi moom, ni'mar rizqu. Nazala, nazala addamu, addamu, addamu. A laam bi doo ko liir, addamu. Boo jógee ci ab bi da ngay ñëw addamu. Boo leen boolee da ngay wax nazala damu. Boo jógee ci laa bi rek, laam bi rek ñëw ci daa bi direct, dégg nga. Bu ko defee nga boole ko leen ñoom ñaar, nazala damu. Bu ko defee ñu daal di jàll vite fait. Am nañ ci yeneen exemple, waaye ñu daal di jàll. Ñu ñëwaat fii, gis nga, qul a'udhu bi rabbin naasi. Gis nga, xam nga loolu, xam ngeen ne alxuraan la. Donc cours 13 moom boo ci xasee agsi moom, cours 12 boo ci xasee agsi moom, da ngay commencé sentir affaire bi na ah, affaire yaa ngi dugg si nag, maanaam affaire baa ngi xeeñ tuuti. Waaw, affaire bi daa mel ne ñu ngi baaral. Waaw, mu ngi xeeñ tuuti, sóor xaw ma sóor nan woon, sóor nan, affaire baa ngi xeeñ. Waaw, xam ne léegi cours yi sóor nan ko, mu ngi xeeñ. Nga wax fi qul a'udhu bi rabbin naasi, parce que lii alxuraan la. Bi rabbin naasi, bi rabbin naasi, bin naasi. Alif beeg lam bi doo ci liir dara. Malikin naasi, malikin naasi, alif ak lam bi doo ko liir. Lii nga xam ne comment affaire bi nag mu ngi commencé xeeñ dara. Nga wax fii maliki, maliki yawmiddiini, yawmiddiini. Mim bi boo ci jógee rek da ngay ñëw ci daal bi, alif ak lam bi doo ci liir kenn parce que maasuñ ci kenn. Maliki yawmiddiini iyyaka, maliki yawmiddiini iyyaka na'budu. Fii nga wax allahu samadu. Boo jógee ci hu bi rek da ngay ñëw ci saad bi direct, alif ak lam bi doo ci liir kenn. Allahu samadu, lam yalid walam yulad. Fii nga wax subhanallahil azimi, subhanallahil azimi. Waaw, boo jógee ci nabi rek alif bi doo ko liir, lam bi doo ko liir. Subhanallahi, allah ni leen koy bindee ci arab. Allah bu ngeen ko fu ngeen ko gis nii leen koy bindee. Allah mooy turu Yàlla, mooy Yàlla. Subhanallahi alazim. Léegi cours 13 bi moom mooy dernier cours bi. Cours 13 bi mooy dernier cours bi. Liñ ciy jàng mooy benn maas, maas bu tàlli ci kaw, buñ ko doublé léegi def ko ñaari maas. Buñ ko defee ñaari maas, ñaari maas yu mel nii nan lañ koy liiree? Saa yu ñëwee ñaari maas nag, par exemple bépp araf bu ngeen gis mu am ñaari maas, alif bii day ñëw assisté ci, alif day ñëw assisté. Bépp araf bu ngeen gis mu am ñaari maas, alif day ñëw daal di assisté. Bu ko defee ñu daal dem jàng, jël ci exemple yi. An, gis nga léegi an la woon, bu amee benn maas bi a rek la woon, alif buutu fi dara. Waaye comme ñaari maas la léegi, alif bii day ñëw daal di wéttali alif. Donc alif moom bëri na ay mission. Donc lii mooy an. Fii nga wax ban, fii nga wax jan, dan, hën, wan, zan, xan, ton, yan, kan, lan, man, nan, son, an, fan, don, qon, ran, san, tan, than, xan, dhan, zon, ghan, shan. Léegi boobu mooy maas bu tàlli si kaw. Bu fekkee maas bu tàlli si suuf, buñ ko doublé def ko ñaar, moom dara du fi ñëw di assister. Alif moom benn yoon rek la koy def, mooy moom daal mooy buñ maasee maas bu tàlli si kaw. Donc fii nii rek lañ koy waxee, in nii rek lañ koy bindee, amul beneen araf buy ñëw. In, bin, jin, din, hin, win, zin, xin, tin, yin, kin, lin, min, nin, sin, in, fin, din, qin, rin, sin, tin, thin, xin, zin, zin, ghin, shin. Léegi bu fekkee ne dañu maas bu lonk bii la, bu ñu koy doubler, maanaam bu ñu koy def doubler def ko ñaari maas, nii lañ koy bindee. Léegi day soppiku, day xaw a soppiku tuuti, nii lañ koy bindee. Maanaam maas bu lonk bi day ñëw, mais daa am beneen affaire bu ñu ci yokk fii tuuti. Waaw, léegi nag moom it amul beneen araf buy assisté, nii rek lay mel. Nga daal di wax un, bun, jun, dun, hun, wun, zun, xun, tun, yun, kun, lun, mun, Nun, sun, un, fun, dun, qun, run, sun, tun, thun, xun, dhun, zun, ghun, shun. Mu daal di jeex. Léegi nag foofu la loolu phase 2 bi, lii rek la woon. Lii moo nekkoon phase 2 bi. Moom laa leen wax ne bu ngeen maîtriser araf yi ba noppi, gis nga phase 2 bi huit cours kese la. Gis nga huit cours yi, képp koo xam ne ni xàmmee na araf yi ijji yi, huit cours yi boo leen maîtriser mën ngaa lire sa bopp alquran. Donc maanaam cours yi tey ku ko jàng nga maîtriser ko 1 ba 13 cours, boo ko maîtriser mën nga lire sa bopp alquran. Li ci des moom da ngay pratiquer di lire sa bopp rek. Loolu man maa leen ko waxoon, jàngal naa ko ñi ma ko jàngal xam nañ ci dara, ñi nga xam ne ni maa ngi leen di war a defal après certification yi. Donc mu ngi noonu, waaw. Macha Allah, soxna Daro si, kontaan naa, maa ngi gis yaa ngi dugal lien bi. Malheureusement lien bi xam naa ne du cliquable ci commentaire yi, macha Allah, mais mu ngi noonu. Donc léegi lii nii ay kii yu ndaw la rek, mooy hamza la lay wax ne mën nañ ko bindee façon bindin yu wuute. Hamza bi alif, hamza bi mën naa nekk ci kaw hamza bi, léeg-léeg mën naa nekk ci kaw alif, léeg-léeg mën naa nekk ci suuf alif, toujours même araf bi la. Léeg-léeg mën naa nekk nii moom kese, du nekk ci, mën naa nekk ci kaw yaa, mën naa nekk ci kaw waaw. Hamza moom toujours, waaye foo ko gis rek xàmmeel lii ngay lijjanti mooy hamza bi, mbaxana mii foo ko gis lii ngay xool. Mën naa nekk ci kaw alif, mën naa nekk ci kaw alif gé nga féete kaw, mën naa nekk ci suufam, mën naa nekk nii dara du nekk ci kaw dara, du nekk ci suuf dara, mën naa nekk ci kaw yaa, mën naa nekk ci kaw waaw. Xaynun mën naa am na ay façon bindin. Gis nga xaynun dañ koy bindee nii, mooy bu fekkee ne maanaam araf bi ko jiitu du taqaloog moom. Bu fekkee ne dafa nekk ci digg bi, araf bi ko jiitu ak bii ñëw après moom yëpp di taqaloog moom, nii lañ koy bindee. Bu nekkee ci fin bi waaye araf bi ko jiitu day taqaloog moom, nii lañ koy bindee. Xaynun moom ak aynun ñooyam. Bu ma la waxee xaynun rek jàppal ne aynun bu amul tomb, bu amee tomb, bu amul tomb, ñaar yëpp ñoo bokk même règle la. Taa un, taa un bii am na ay façon bindin. Taa mën nañ koo bindee nii, lii bu ngeen ko gisee taa la. Waxoon naa leen ko fi nag, gis naa ñu bëri danañ ko doon jaawale ak ha. Lii taa la, ñaari tomb yi ngay xool, ñaari tomb yi gis nga taa la. Gis nga taa daa am ñaari tomb bu mel nii day am, boo gisee lu mel nii mu am ñaari tomb rek taa la. Dégg nga ba léegi léeg-léeg daañu ko bindee nii, daañu ko bindee nii, waaw, daañu ko bindee nii. Kañ lañ koy bindee nii ci digg bi? Mooy bu fekkee ne daa war a taqaloo ak araf bi ko jiitu. Bu fekkee ne mook araf bi ko, maanaam léeg-léeg daañu ko bindee nii, mooy mook araf bi ko jiitu taqaloo wuñ. Lii nii jàng nañ ko léegi, maanaam laam la, laam ak alif. Laam ak alif léeg-léeg da nga gis ñu bindee ko nii, léeg-léeg da nga gis ñu bindee ko nii. Kañ lañ koy bindee nii? Mooy bu fekkee ne araf bi ko jiitu day taqaloo ak moom, ñu bindee ko nii, laam bi nekk nii, alif bi nekk nii, laam ak alif. Léegi fii alif moom tamit léeg-léeg daañu ko bindee, gis nga alif, yaa bu amul tomb ci suuf, yaa bu amul tomb ci suuf alif la. Donc léeg-léeg ngay gis ñu koy bind di ko xëcc. Waaw, yaa bu amul tomb ci suuf moom ak lii tamit ñooyam, maanaam alif boo xam ne amul tomb, yaa boo xam ne amul tomb ba noppi ñu def alif bu ndaw ci kaw, lépp alif la. Pour xëcc la, d'habitude dañ koy xëccee. Lii a, lii mën naa nekk a wala laa, lii mën naa nekk laa. Donc lii tamit yii ngeen xàmmee ko yii, incha Allah mi ngi noonu. Ha moom daañ tamit daañu ko bindee nii comme taa. Gis nga ha mi léegi daañu ko bindee nii, mook taa bi ñoo niroo, waaye lu leen wuutale mooy ha bi amul tomb. Waaw, lii leen wuutale mooy ha bi du am ay tomb. Bu amul tomb rek ha la, bu amee tomb ñaari tomb yi taa la. Gis nga moom tamit, gis nga fii comme nii, bu amul tomb ha la, bu amee tomb taa la. Léegi lii tamit maas bu wër bii, gis nga maas bu wër bi mooy maas bu wër bi, léeg-léeg da nga gis ci arab ñu koy bindee nii, ñu bindee ko nii. Donc lii moo nekkoon cours yi nga xam ne nii mooy phase 2 bi. Amoon na fii comme exemple ci yawma. Gis nga wax naa leen ne maas bu wër bi daan ko bindee nii. Donc lii boo gisee yawma ngay wax, yawma, waaw, lii maas bu wër bi la. Yawma laa tamliku, tamliku, tamliku nafsun li nafsin shay'an, salaamun, salaamun qawlan min rabbin rahimin, sallallahu, sallallahu, sallallahu ala. Gis nga lu ma leen waxoon, xam nga lii ala la ñuy wax parce que alif bu nekk ci kaw yaa la. Gis nga yaa bi amul tomb, amul dara, donc ala la ñu nga koy xëcc. Muhammadin wa sallama. Fa inna ma'al usri yusran, yusran. Phase 2 bi fii la jeexee. Donc lii moo nekk phase 2 bi.
Huit cours la. Huit cours yi, nee naa leen képp koo xam ne nii, maanaam boo ko boolee cinq cours yu njëkk yi, 13 cours la lay jox. Gis nga 13 cours yooyu noonu, képp koo xam ne nii jàng nga ko, nga maîtriser ko ba mu wóor ne maîtriser nga ko, mën ngaa lire sa bopp alxuraan directement. Cours bi ci topp, fatiha ngay commencé jàng, da ngay commencé jàng fatiha, moom mooy phase 3 bi. Nga xam ne nii yow moom commencé nga, macha Allah. Donc lii lañ doon réviser tey, mu nekkoon suñu révision tey jii. Bu ko defee mu ngi noonu, ngeen gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Léegi nag, incha Allah, képp koo xam ne nii bëgg na def test bi, nga xam ne suivre na cours yi ba noppi laa wax, maanaam képp koo xam ne suivre na suñu cours yi phase 1, saison 1 bi ñu doon def ba pare ko nii tey doon réviser phase 2 bi, képp koo xam ne kii na ko, suivre na ko ba noppi, bëgg a def test bi pour am ci certificat yi, incha Allah, sama numéro téléphone yéen ñëpp am ngeen ko. Bu ngeen ma ci bindee, dinaa ko dugal ci chaîne WhatsApp bi, numéro bi nga xam ne ci nga may yónnee, wax ma ne ma: "Oustaz, man def naa cours yi, suivre naa saison 1 bi, suivre naa ko, damaa bëgg a def test bi." Léegi ma jox la, yónnee la texte bi nga xam ne ni moom ngay lire. Boo ko liiree, lire bu correct, bu jaar yoon, ñu defal la certificat buy wane ne yow mii kat participer nga ci daara en ligne, jàng nga ba mën ngaa liiral sa bopp alquran. Léegi defal la ci certificat, nga daal di koy imprimer, def ko ngandum tableau, teg ko ci biir kër gi, woon ñëpp ne leen léegi dama mën naa lire alquran. Parce que lii, bu leen ko jàppee lu ndaw, lii ku mu changé wu dara ci sa dund, maanaam war ngaa xoolaat sa bopp. Waaw, mën a liiral sa bopp alquran ba nga xam ne léegi boo tiimee alquran di ko mën a liir, di ci xam dara. Loolu ku nekk ci ñun dafa war a am lu mu soppi ci yow, maanaam nga xam ne tey alquran jii ma jàng am na lu mu def ci man, waratumaa yem ak ñeneen ñi nga xam ne ni jàngun ko, am na lu ma leen rawee. Nit ñi nag doo leen raw ba noppi arrière di leen xaar, wala nga taxaw di leen xaar, wala arrière dem di tolloowaat ak ñoom. Nit da ngay gëm sa bopp. Boo jàngee alquran ba mën a koo liiral sa bopp, war ngaa xam ne tey ñi ko mënta liir yaa leen sut fuuf, yaa leen raw fuuf. Donc loolu nag, bul sàggan ba tourné waat di tolloo si ak ñoom, wala nga taxaw di leen xaar. Da ngay avancer, di continuer, di commencer di jàngal sa bopp, di liiral sa bopp, di jéemantu, di mën a def lu bëree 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 bëri. Cours yi c'est gratuit, amul fay, amul dara. Incha Allah, bientôt daañu commencer phase 2 bi, saison 2 bi, incha Allah. Pour ñi nga xam ne nii dañoo bëgg a commencer à zéro, ñu commencer ak ñoom à zéro, jàngal leen bañ mën a lire. Ñoom tamit bu ñu defee test bi jàll, ñu defal leen ay certificat yi wane ne jàng nañ, suivre nañ ba mën a lire. Daara en ligne mu ngi noonu. Cours yëpp ñu ngi ci suñu chaîne YouTube bi. Dem leen yéen ñëpp ngeen abonné ci, parce que chaîne YouTube bi gis naa ne abonné wu leen de. Loolu moom mere naa leen ci trop. Chaîne YouTube bi Alkalam Academy la. Bëgg naa yéen ñëpp ngeen dem daal di ciy abonné. Waaw, sinon nag man ak yéen daañu am ay jafe-jafe, dinaa leen mere lool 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 lool. Seen YouTube bi mu ngi nii, xaaral ma woon leen ko pour ñi nga xam ne ni dañ koy laaj. Boo demee YouTube, bu ngeen demee fii ci YouTube bi, da ngeen ko gis, mu ngi nii, Alkalam Academy moo nekk nii, Alkalam Academy. Chaîne YouTube baa ngi nii, yéen ñëpp dem leen ngeen abonné ci Alkalam Academy. Daara en ligne, cours yëpp a ngi nii, cours yëpp a ngi nii ci cours daara en ligne. Boo ñëwee fii playlist, wala am na ñoo xam ne liste de lecture lay def, phase yëpp a ngi nii. Phase 1 ngi nii, 5 cours la. Phase 2 ngi nii, 10 vidéo moo fi nekk, mais 8 cours la. Am na ci ñaari vidéo yoo xam ne ni pour résumer la woon. Phase 3 bi mu ngi nii, 11 cours la. Yi ay saar ngay jàng ak yi ñaan yoo ama am solo. Phase 4 bi mu ngi nii, ay saar ngay jàng ak lu ci bëri ci sa diine loo xam ne ni da nga ko xam. Gis nga sama élèves yi nag, ñu jàmba, sama élève saison 1 bi moom ay jàmbar lan yoo xam ne ni macha Allah, vraiment mention spéciale à eux. Gis nga ñoom yii yëpp ñoo ko doon lire di ma ko yónnee, ma koy enregistré. Juste dama ko def vue unique ma nga xam ne ni man rek maa ko mën a lire sama bopp. Mais ay vidéo yu bëree bëree bëri la yoo xam ne ni ñoom ñooy lire di ma yónnee. Xaaral ma mosal leen ci tuuti rek. Gis nga dañuy lire yónnee ma ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gis nga ko, waaw.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dañuy lire yónnee ma ko, gis nga.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب
Gis nga ay jàmbar dem ba mën a lire leen si lii. Saar wu kawe la, saar wu sori la, ba noppi ñu xam li muy firi. Donc góorgóorlu leen yéen ñëpp ngeen dem abonné ci seen YouTube bi. Ku ci abonné wut nag, mere naa la. Waaw, mu leer nañ. Donc mu ngi noonu. Donc bu ko defee, en tout cas kontaan nañu. Ñu waxante asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa tey moom, je pense, yaakaaruma ne dinaa taalaat live bi parce que toogaay bi xaw na yàgg tuuti. Xam naa ne ñu déggante ci WhatsApp bi rek, incha Allah. Danaa leen dugale léegi message bi ci chaîne WhatsApp bi, wax leen ñi nga xam ne ni bëgg nañoo suivre nañ cours yi ba noppi, ñu bëgg a def test pour am ci certificat yi.
Incha Allah wax leen numéro bi ñu may envoyé ne ma: "Oustaz, man suivre naa cours yi, damaa bëgg a def test bi." Parce que il faut minimum moom nga suivre phase 1 ak phase 2. Waaw, phase 1 bi, phase 2 bi moom, ku ko xam ne ni suivre ko, du ma la defal test. Il faut minimum nga suivre ñaar yooyu noonu. Phase 3 bi nga mos ci lu bëree bëree bëri ba nga xam ne wóor na ne mën ngaa liiral sa bopp. Léegi nga ñëw, ñu yónnee la texte loo xam ne alquran la, nga daal di koy liir. Boo jàllee, ñu daal di lay defal certificat. Donc incha Allah mu ngi noonu. Kon ñu joxante rendez-vous ci WhatsApp bi, di leen ñaanal li ngeen fi jàng yëpp, Yàlla na ko Yàlla barkeel, parce que njàng mi nag dañuy gis ni boo amul barke amul solo. Waaw, gis nga léeg-léeg nit koo xam ne nii jàng na alquran, waaye moom mu ngi buñ ko tuddee ñu naan naan cam. Boo demee alquran ji amul barke. Alquran ji nag ni muy def ba am barke nag, ku ci nekk yaa koy fàggul sa bopp. Waaw, bi ci njëkk mooy li nga jàng, nga xam ne yow mii kat am nga lu rëy léegi ci sa àdduna, nga jéem koo jëfe, di ci xool li nga ci mën nga koy jëfe. Mais mënoo koo jàng ba noppi bëgg a yem ak ñeneen ñi ko jàngut, li ñuy def nga koy def te mu wóor na leen lii jaaduwut. Parce que tey xam nga lu xamut, boo ci tegee sa tànk yaa gën a garaawle fuuf bàkkaar ki nga xam ne daa xamut di def. Yow mi nga xam ne di xam nga wóor na li Yàlla da koy tere ba noppi nga koy def, yaa gën a garaawle fuuf ki nga xam ne ni moom da koy def te xamu ko. Parce que jàng nga ba noppi amatoo lay, doo dem sañoo dem ca Yàlla naan ko xaw ma ko woon. Ki xamutoon sax bu demee ci Yàlla naan ko xaw ma ko woon, Yàlla danaan ko lu tee nga jàng. Yow mi jàng ba noppi ba xam ba noppi di def yenn yi mooy te loolu nag day dindi barke bi nga xam ne ni coono bi nga ci sonn yépp day dindi barke bi. Donc boo bëggee am barke, d'abord li nga jàng akas néew da nga ciy góorgóorlu, di ko jéem a jëfe, di ci jéem a def sa kem kàttan. Yeneen yi ci des nag mu ngi noonu. Bu ko defee kon ñu daal di terminer foofu live bi. Xam naa rek incha Allah ñu déggante ci WhatsApp bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.